98.7 Dakar.
Océan FM.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadi lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraayi. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd kook wér. Niki noonu di ko ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd kook wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd kook wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yeeg kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek, yàlla na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barki Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yàlla na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, yàlla na Yàlla génne leen fanu nekk ci barki Cheikhul Khadim. Di siyaara bu baax sëriñ Mbàkke yu fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko ak bëggam. Noonu lañ siyaare bu baax suñu jëwriñu bopp sëñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare bu baax sëñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp. Waaye di siyaare bu baax mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm ci barki Sëñ Tuubaa. Waaye di ñaan bu baax Yàlla def ci réew mi jàmm ci yëngatu yi nu nekk muy campagne électorale bii, Yàlla na ko sunu borom jeexal ci jàmm ba kenn ku nekk li la Yàlla wërsëgale nga am ko ci jàmm ci barki Sëñ Tuubaa. Bu ko defee tey jii nag mooy le 11 novembre, ñu war a waxtaane dellu si sëriñ bi bàyyi ko fële ca Gabon, nga xam ni juróom-ñetti at yu manqué tuuti la sëriñ bi def ci àll bi ànd kook tubaab yi. Waaye nag le 11 novembre 1902 ci la sëriñ bi daal di tàbbee fii ci waaxu Moussa Siri bii nga xam ni mooy port, nga xam ni loolu la ñu war a waxtaane. Ñu ànd ko kilifa yu mag yoo xam ni wax dëgg Yàlla kenn ku ne xam na leen ci rajo bi, ñu ànd kook ñoom di am ñu ñuy taaxirluwaale. Sëñ Abdou Lahat.
Mbàkke.
Maa ngi lay siyaare.
Ñu ngi koy delloo bu wér.
Mbaa am nga jàmm?
Am naa jàmm de, sëñ Cheikh.
Waaw, Yàlla na sax waay.
Di wax na mën naa la de.
Wallaay maa la raw sama waa ji.
Man kay dama naan.
Dañ laat mi ci jees neer yi. Tubarkal la.
Yow da ngaa bëgg ma koy sol.
Ah, tubarkal la, fi ne nii de sëñ Ablaye moom mën nga ko tàndaas. Gis naa ko mu def zone bu baax, waaye xam naa ni mën nga ko diir mbagg de jamono ji moom. Moom daal fu mu aw awal awal fa ca des rek. Doo ci am benn ngaañ.
Mbaadu di.
Waaw.
Dama koy toppandoo.
Toppandoo ko rek.
Di ko jéem a toppandoo. Sa kilifa de boo ko amee mu baax, danga koy jéem a toppandoo.
Waaw, ma nga noonu kon.
Te bañ koo diir mbagg.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm di bëree bëri.
Nuyul.
Ma nuyoo, bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokku taalibe Abdou Lahad Diop Xabaan moo leen di nuyu ci asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ginnaaw bu mu sant Yàlla ci alhamdulilahi rabbil alamin, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di tàmbale nuyoo bi ci sunu kilifa googu di Serigne Abdoulahi Diop. Jaar si alxaaji Serigne Mbacke yu fay. Ñaanal ko suñ borom subhaana dolli ko dëgëral.
Amiin, barki si.
Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne tamit ñoo ñuy gunge ci wàllu émission bi, ci auditeurs yi ak auditrices yi di woote te Sëñ Tuubaa tax.
Macha Allah.
Ah, bu ñu dégloo waxtaan wi, gis ni waxtaan bi de xoromu na ci sëriñ bi, saf na sëriñ bi. Ñu woote, jël seen temps, jël seen lépp, woote, indi seen xalaat, indi seen xam-xam. Yenn saa yi sax ñu gindiwaale ñu. Loolu ngir Sëñ Tuubaa tax ñu di ko def.
Wallaay wallaay wallaay.
Ñenn ñi bëgg la, te bëgg goo xamante ni da ngay xam ne sëriñ bi rek a tax. Yow doo ci dara. Kon loolu tamit ñu ngi leen ciy sargal, di leen ci siyaare bu baax.
Ak sa Mbacké.
Waaye sëriñ Cheikh, di siyaare ki ma feggool di Cheikh Ibra Fall, di ndaw waaye di jàmbaar, macha Allah, di ko ziyaara te di ko sargal bu baax, di ko macha Allah, di ko baax, di ko xam ne ku am si nit respect la. Loolu bokk na ci li tax ma bëggal ko sama bopp. Waaw, di leeru Baay Bouchra Chamb, le grand conférencier Sénégal.
Waaw.
Wala sax ma ne international.
Ah, international.
International.
L'international.
L'international. Déggal ma naan Sénégal sax.
Net.
Waaw, di kilifa bu baax, macha Allah. Comme ni ko olof yi waxee, doomi mbër da ngay jàngi bëre. Ndax bés mën naa ñëw ñu donte ne yow kii yoo sax ñu jéem laa bëri loo.
Waaw, jéem laa caxabal wala yow xool ba xam.
Di xool ba xam boo doonoon mbër dina sotteem du sotte.
Waaw.
Ah, kon ñu ngi koy nuyu di ko sargal ala kulli xaal. Xam naa kon dama lay bàyyi kàddu gi sëñ Cheikh.
Incha Allah, incha Allah.
Nga jébbal ko Cheikh Ibra Fall.
Incha Allah, sëñ Abdou Lahad, balaa boobu ñu jaale bu baax sëñ Modou Guèye mi nga xam ne fii la nekk ci rajo bi, Yàlla dogal magam bu mbokkal ñaari waajur daal di làqu. Sëñ Modou Guèye nag moom la ñuy defal émission àllarba bu jot fii ci rajo bi. Magam bu góor boo xam ne ñoo bokk ñaari waajur daal di làqu. Démb lañ ko jébbal boroomam ca Touba. Ñu ko koy jaal ci turu sëñ Mbàkke yu fay ak turu sëñ Abdoulaye Diop ak mboolem waa Océan FM gépp, di ànd ak moom tiis wi, ndax Yàlla kat du dogal nga koy naqarlu, ndax ginnaaw moo nu bind indi ñu fi, te bu ko neexee moo nu yóbbuwaat, kon du def lu naqari mukk, waaye des na ko tiislu, di ànd ak moom tiis woowu, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare ca àjjana yu kawe ya ci barke sëñ Touba.
Amiin, barke Cheikh Saliou.
Ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jiitu ñëpp. Waaye di ndokkeel sëñ Ibrahima Diop, moom doon na am bis te démb soxnaam sëy si mu ko doon nganale ak doon tuddaale doomam, nekk fii ci technicien yi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barke sëñ Touba.
Amiin.
Sëñ Lamp.
Mbacke.
Maa ngi lay siyaare.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, sëñ Cheikh Seck.
Mbaa am nga jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Sëñ Lamp, te ngaa jël micro bi nga dendal.
Ah, bii de.
Bi nga dendal daa mel ni moo waaw, daa mel ni xam naa ni boobu daa sant Géey lool.
Wax nga dëgg.
Bu ko defee waaw, ay ca nuyool.
Waa kay, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah. Ni ko bàyyi laat waxee rek. Di julli ci yonentam bu tedd ba, sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaam.
Noo ngi ñaan Yàlla. Yàlla nan bokk ci waa kër Sëñ Tuubaa yi, mu nangul ñu sunu taalibe.
Amiin yaa rabbal.
Di siyaare ñu ma bokkal jotaay bi, Cheikh Abdou Lahad Diop Xabbaani yu di borom xam-xam tubaarkàlla, Ma koy ñaanal jàmm ak tawféex.
Amiin, amiin.
Ci barkeb turandoom Cheikh Abdoul Ahad.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Yow it sëñ Cheikh, ma di la siyaare. Ñàkk sikk.
Sama waa ji.
Ñàkk sikk la de.
Waaw, ndeysaan. Wax nga dëgg de, ñàkk sikk dëgg la de. Waaw.
Ah, gaa yi koy wax de, waaye man de xam naa ne.
Dëgg la de, dëgg la.
Kéemaan la de moom.
Dëgg la de.
Ah.
Waaw.
Ak sa kon de yow moom boo ko waxee rek.
Di la ziyaare, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal tawféex.
Jërëjëf Samb.
Di ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa rek. Waxtaan wi mu ñu jariñu ci te jariñe ci.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Mboolem ñu nuy déglu nag, ñu ngi leen di nuyu, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ni ko Sëñ Abdou Lahad waxee rek. Ndax kiy wax ki ko déglu rek kay mbokkam.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla. Te it mënoon nañoo yem ci déglu gi, waaye du tey dañuy jël seeni téléphone ngir bëgg a ànd ak ñun jataay bi.
Walaay ndeysaan, walaay.
Kon Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, barke Sëñ
Di ziyaare Sëñ Ablaye Diop bu baax. Di ziyaare mbokki jullit yeeg mbokki taalibe, bàyyiwun kenn.
Ak sa.
Waa kay, jërëjëf.
Yow nag amel nga nu inna ni ustu bu noo yàggale. Defe naa ko de.
Dëgg de.
Da koo tàmbali woon rek, waaye daal gaa yi ba léegi ku nekk ak may woo naan ma kañ la ko sëñ ab sëñ Làmp di kii.
Inna ni ustu bu soobee Yàlla.
Ah, gaa yi de moom daal wax dëgg fa nga ci yemoon moom xam nga ko.
Waaw.
Waaw, teg fa sa baaraam rek. Moom fan yu néew rek bu soobee Yàlla.
Wax nga
Waaw, nga ñëw yeggale ko.
Di nga nu ko àggale, ndax keroog ba nga ko tàmbalee daal gis naa gaa yi moom daanu nan daal.
Est-ce que Yàlla baax na.
Xasida gi am na solo, am solo.
Xasida gi daa am solo de.
Tubarkalla. Tubarkalla, keroog xam nañu cee gaañ.
Est-ce que
Jërëjëf sëñ Làmp, ñoo ngi taaxirluwaale bu baax sëñ Maxtaar Ngom, xam naa moom it mook sëñ Baye Modou, xëy na jombul ñu ngi ci yoon wi wala bokk ñoom daal xam naa ñoo ngi leen di taaxirlu incha allah. Sëñ Abdou Lahad,
Mbacke.
Ñu bëgg nag dugg ci waxtaan wi. Ndax xam nga bisu tey bii day symbole ci yoonu murit.
Ndeysaan.
Di loo xam ni murit yëpp ko yëgandoo, moo tax fi ne murit boo gis, ñi ci ëpp bokk, seen statut ñu ngi ci statut ndeysaan dellu si sëriñ bi ci bato gi.
Dëgg la.
Ci gaal gi. Waaye xam nga ñëw goo gis dem dem moo ko jiitu woon.
Waaw.
Ba tax na sëñ bi waxoon sababu xaybatiya an Allaha araada an anaala minhu jaa wa an akoona safiyan fi xaw mi, waaye wa an akoona xaadiman fi daw mi.
Wallaay. Dëgg la.
Bi mu demee ba liggéey bi sontu ba mu jot ci ndigal ci sunu borom, war a dellu si fii ci Sénégal. Waaye dégg naa ci ay kilifa yu bari yuy wax ni sëriñ bi ginnaaw moo jàppoon tubaab bi, doon def ab liggéeyam ci seen jëmm. Ndax nag dafa am lu mu doon liggéeyali Rasulullah ci géej gi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee nag ba liggéey ba mat, ba mu am ndigalul ni liggéey bi mat na, dafa mel ni xasida googu ñuy wax wala xadd karab naa.
Wallaahi.
Sëriñ bi taalif na ko fa, waaye ci biir xasida gi mi ngi wane ak dellu seem. Nga xamoon ni kon moom amoon na yaqiin ci ni dana dellu si. Ba tax na am na bayit bu siiw bu murit yi wax ci wala xadd karam naa, mooy ijaal rujoohi ilaa xawmi saadatana wal takfina yawma jamihil xalqi niirana.
Wallaahi.
Waaw, dëgg la.
Xalqi niiraana. Muy bayit boo xam ni sëriñ bi wax na ci sunu boroom ak dellu seem.
Dëgg la.
Maanaam wax na ni sunu boroom xamal na ko ak dellu seem.
Ci bu wér.
Ba ci dellu si gi sax mu ñaanal ci ndeysaan ñëpp. Ba tax na dellu si boobu mujj naa am. Am ci amin wu doy waar bu am solo. Foofu nag lañ bëgg tey nii waxtaane ko. Incha allah bég ci, bégal ci suñu jëmm, waaye bégal ci murit yi ñuy déglu.
Billaay.
Ndax li ngay wax bu fekkee bégaloo ci sa bopp, ñi ngi koy déggal digg maam ñi ngi koy dégtal du ñu mën a bég.
Waaw, dëgg.
Te ñun ay murit lañ ni ñoom. Moo tax bu may wax dama naan dañuy bégal suñuy bopp ba noppi doog a bégal ñi ñuy déglu. Bu ko defee sëñ Laat.
Mbàkke.
Yow de xam naa moom deesu la wutal yoon wooy tàmbalee.
Ndeysaan.
Waaye xam naa ne daal dem maam ñëw goo gis dema ko sabab.
Waaw, dema ko sabab kay.
Waaw, te dem ba ginnaaw am na, ñibbisi bi it am na. Waaw, bu ko defee foo ci duggee rek, bi ñu demee ca kanam tuuti sëñ Làmp moom it daal di bay waaram.
Ndeysaan.
Incha allah.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Am na solo wax ji. Mat na, matale na ala kulli xaal.
Xakk sa.
Wa fi kulli fanin.
Amin.
Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne dafa ko dindi ci loxoom la ne, mu dolli ñoo defal tawfiix ci liggéey bi.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Barke sëñ Tuubaa.
Amiin.
Ndax Serigne Cheikh, Comme ni nga ko waxee, tey la 11 fan ci weeru tubaab, muy 11 novembre.
Mbakke.
Bu dee ci mbirum sun borom nag, Moom datewu ko ci dara, ndax borom bi ni mu fayee Sëñ Tuubaa mooy amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem.
Yow waay nga ni.
Waaw.
Yàlla baax.
Nit ñi ñoo amul dat, ndax ñoom ñoo am fu ñuy tàmbalee, am fu ñuy yem.
Dëgg la.
Waaye borom bi ci suñ borom, borom Tuubaa yaakaari jaam ñi, def na liggéey bi. Suñ borom doo koo wàcce muy àtte bu nit ñi mën a gis. Ndax lu tax? Mooy Qur'an dafa wax ne alam tara alfulka tajri, maanaam xanaa gisoo gaal ni muy dawe ci kam ndox.
Ci kaw ndox, waaw.
Waaye lan moo tax? Bi ni'matillah, ci xéewali suñ borom yi.
Wallaay ndeysaan.
Sëriñ bi xéewal googu nag, laaya jooju bu fekkoon ni sëriñ bee fi jiitu alxuraan, kon laaya ji turam lay tudd directement.
Turu Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Allahu akbar.
Moom lay tudd directement. Mu bariwaat ci biir Qur'an ay aayaat yoo xam ne bu doon ne sëriñ bi daa ñëw alxuraan doog a ñëw, kon turam dana ca bari lool.
Wallaahi dëgg la.
Ndax ni alxuraan di defe di waxe, dañoo bi sëriñ bi ñëwee daa defe noonu xarfan bi xarfin, wuute wut ak moom benn yoon.
Sëriñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan.
Yàqalu ko lenn lu ci nekk, def na ko ni mu ko war a defee. Moo tax li nga xam ne mooy xëybatul baxriya, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba ci xëybatihi al baxriya, boroom xam-xam yi dañoo maase ci ni ci wàllug sëriñ bi ci boppam, buñ ne al Cheikh Muhammad ibnu Cheikh Ahmadu Sharif al Xasani mooy jëmm ji nga xamante ni moom la njëkk a gis ci xalaatu tukkib liggéey bi. Bu ko defee nag Gabon, ñenn ñi dañ ko koy wooyee, waaye loolu ci luga français. Bu ko defee am na beneen xëyba ci biir xëyba boobu ñu ngi koy tudde Aljazair, mooy bi nga xam ne ci île yi la amee.
Ci île yi, waaw.
Waaw. Loola Muhammadul Amin ibnu Cheikhul Xadim la fa mandargaal la fa tuddee, la fa tudd. Maanaam xëyba bi étape par étape la.
Par étape, waaw.
Léegi étape bu ne ak moom ban turam moo wàcc ci étape boobu, ban façon tur la ko suñ borom jox ngir mu nekk jumtukaayam ci étape boobu.
Allahu akbar.
Naka noonu bu dee xëyba bi nga xamante ne nii moom la ñuy tuddee ci Minahul Miski, boo demee ci Xawaarixin Mbakki bu Mouhamadul Amin Diop ad-Dagani it, da ngay gis ni indi na fa maqaamaat yi mu bari lool. Waaye benn bu ci nekk nag dafa am benn tolluwaay bu muy am, tolluwaay benn bu nekk ak taxawaay bi nga xamante ni moom la fi sëriñ bi di wanee mbiram ci digganteem ak boroomam subhaana. Moo waral mu waxal boppam comme ni nga waxe woon léegi, waxal boppam ni sama sababu tukki
waaw
ñaar la kon. Ñenn ñi di ko wax bu baatin ak bu saayir. Bu baatin bi du dara lu dul Yàlla ci boppam moo namoon sëriñ bi doon ki mu doon. Yàlla moo ni man de du ma wute wàccewaat ab yonent sama ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dootuma wàccewaat yonent.
Dëgg la, waaw.
Waaye moom Yàlla moo jël garaat yi nekkoon si mboolem yonent yëpp ba si yonent Yàlla Muhammad, def ko ci Sëñ Tuubaa te woowe ko yonent. Ndax yonent du dara lu dul ni suñ borom la koy woowee. Suñ borom moo naan diw yónni naa ko, diw ak diw ci yonent yi lañ bokk.
Waaw.
Léegi diw nag moo leen gën, mooy seen yonent bu gën ci yonent yi. Kon ñooñu Yàlla cité, ñooñu la ñuy woowe yonent.
Yàlla dajalewaat mbooleem ñoom seeni mbir yëpp, def ko muy jenn jëmm, maanaam seeni jëf yiw la Yàlla boole muy jenn jëmm. Mu sàkkal ko jëmmi doomu aadama ci kaw suuf, wàcce ko ngir mu mën a dox mission boobu. Sëriñ bi bu amewuloon daraja yonent yëpp, kon mission bi du ko mën a réussir, impossible.
Dëgg la. Laa ilaaha Illallah.
Mënul nekk.
Nga ni?
Waaw.
C'est
Mbindaa fon la laal moo xam ne du lu nit mën a wax ni lii la sëriñ bi doon directement. Sëriñ Modou Moustapha mi nga xam ne mooy taawam, jafe-jafeem la ba ni muy feeñe jamono ba ni mu génnee jamono, mënu laa wax kii ay Sëñ Tuubaa.
Nga dëgg de.
Sëñ Fàllu la maqaama di bari bari ak xam-xam ba la muy bari bari, wilaayaam wa digganteem ak boromam ba nekk na fi ba jóge fi, waxuñu di way Sëñ Tuubaa, maanaam kii mooy Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa mooy kii, waxuñu ko. Lu waay bari bari xam-xam, mënoo ni kii mooy Sëñ Tuubaa. Liñ mën a àtte ci moom rek mooy jëmm la woon ju wàcce ci kaw suuf. Waaye bu ñu gisee ne jëmm la woon, ñu xool jëmm, mboolem jëmm Yàlla ma ca ma sa wàcc ci kaw suuf, mu ciy sël benn jëmm boo xam ne def na definu jëmm yëpp, maanaam ummal islam yëpp lu ñu war a def, moom kese def na ko. Kon kooku buñ ko dee teg ci cadre xel rek, xel du mën a àtte ni kii moom nit ñee yam ci xel.
Waaw.
Léegi sëñ Laat, Dëgg la.
Xel àttewu ko benn yoon.
Maam li ngay wax pour mu gën a neex a comprendre. Fi ne gouverneur bu nekk ci région.
Waaw.
Gouverneur laa wax de.
Waaw.
Gouverneur lay tudd.
Waaw.
Te bu ñëwee ci bis bu ñuy lu ñuy wax président, moom lañ koy adressé.
Hakada.
Lépp kon xaw nga wax foofu garaatu président la am. Lu ñuy wax ministre yi, moom lañ koy adressé. Foofu garaatu ministre la fay am.
Ok.
Waaye terewul gouverneur la tudd.
Ok.
Du président, du ministre.
Du ministre.
Waaye lépp loo xam ni lu ñu war a doxal la ca biir dëkk ba, daanaka moo fay taxaw taxawaayu président, taxaw fa taxawaayu ministre yi. Léegi nag kon Sëñ Tuubaa, ci li nga bëgg a leeral, Yàlla bi mu waxee ni dootuma yónnee man, yonent dootul am.
Jeex na. Waaw.
Waaye terewul danaa sàkk koo xam ni danaa ko jox garaat yee.
Yépp la ba dajale.
Laa kimili jox ko.
Jox ko ko.
Ngir mission bi ma bëgg mu doxal ma ko. Du ci tudd yonent. Moom turam du ci tudd yonent.
Waa kay.
Waaye dina am cër yee ngir mën a àggale li ma bëgg man.
Waa kay.
Waaw.
Alhamdulilah.
Nga xam ne cër bi ne ci moom mooy bi ne ci yëpp.
Waaw. Laa ilaaha illa.
Mu nekk jaw falfara bi nga xam ne boo ko lekkee, ndawal bi nga xam ne boo ko lekkee lekk nga ndawal yëpp, boo ko lekkagul lekkagoo yëpp.
Maanaam cocktail la.
Jërëjëf.
Sëñ Ablaye xam na li may wax, cocktail.
Parce que
Léegi kooku nag, projet tukkib géej gi dellusiwaat, kooku moo ko mën a réussir.
Nga ni?
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Bu dul loolu, bu fekkoon ne Yàlla deful loolu ci jëmmam ji ba pare, waajtaay woowu nekkul ci jëmmam ji ba pare, dem ak dikk bi di ak doyee di doomu aadama dina ci am, ndax moom doomu aadama la lañ ko bindee.
Waaw.
Léegi lu tax juróom-ñaari at Yàlla yi ak lu topp, lu tax deful dara loo xam ne dañ ne lii doomu aadama moom moo ko war a def, def ko? Lépp luñ la nettali ci mbiram, da ngay xam ne du lu doomu aadama di def.
Déedéet, ndax sëñ bi, yi xew yëpp ci tukki bi, lii nga wax ni lay firndeel. Sëñ bi yeew nañ ko ci garab, ku ne fital.
Waaw.
Loolu doomu aadama ju mat sëkk.
Waaw.
Doon doomu aadama rek.
Bi mu jarade doomu aadama.
Waaw, benn fital moom war na la faat.
Ok.
Waaye 12 nit ku ne di tiire.
Waaw.
Te taxut nga dem.
Waaw.
Boobu benn la ci.
Waaw.
Gas nañ ba mu xóot, ñu tàbbal ko ci suul, maasale, daal di koy dër.
Waaw. Jàll.
Te loolu doomu aadama Xel xalaatu ko.
Xalaat, xel xalaatu ko. Maanaam du lu xel mën a xalaat.
Waaw.
Ci ni lii moom boo ko defee mu ñëwaat.
Nga dugal ko ci fuur. Te fuur nga gis ni muy lakkee ndawal ak ni muy lakkee mburu. Ah waaye sëñ bi, ñett yi dong laa wax gum te boo bokkut ak gaynde gi ñu ko booleeg ak nag baag.
Waaw, yooyu yëpp nag ci tukki bi la xewee.
Allahu akbar.
Waaw. Yii bu xewee ci tukki bi ba pare.
Waaw.
Ndax benn ci yooyu, doomu aadama si doomu bi mu jarade doomu aadama, yonent yi fi jaaroon alayhimu salaam.
Waaw.
Ku mu ci ak saxaabatu rasul yi fi jaaroon, ñaata yonent ci lan ci rey? Ñaata saxaaba lan ci rey? Rey fital tëf liñ defoon Sëñ Tuubaa.
Waaw, bari na.
Du Hamza jàmbaar la woon de.
Waaw.
Ah.
Jàmbaar la woon.
Dañ koo diir fital.
La ilaha
Wax si ni ko tëf bal. Mu faatu.
Illa.
Fala faatu.
Ci terrain, ci maydaan, maydaanul xarb.
Te benn bal la. Waaw, kii 12 bal ñëw. Ci siñ daal.
Ndeysaan.
Seet, wax nga dëgg de.
Est-ce que
Seet.
Léegi Hamza moomu, ci teral gu ko Yàlla teral, far texeel Waxsh ma ko rey, texeel Hind ma ko reylu bi sababi rey gin ko rey moom ci boppam.
Ndeysaan.
Am njariñ ba sax dee am njariñ.
Waaw, loolu di kéemaan la moom.
Maam Lamp xam na li may wax.
Dëgg la.
Waaw, am njariñ.
Ba sax faatu am njariñ.
Ba faatu gi am njariñ, maanaam di ramm, di ramm ba faatu, di ramm, ramm, ramm kala rey, ramm ka ko reylu.
Billaahi, seetal loolu.
Te ñoo la rey, loolu di kéemaan la. Loolu da xanaa moom mës am.
Waaw.
Kéemaan dëgg la.
Waaw. Léegi sëriñ bi daraja jooju.
Waaw.
Bal yooyu ñu ko ko dóor.
Waaw.
Yàlla defal ko loolu, maanaam deewul. Mu taxaw taxawaayu nit bu faatu boo xamante ni faatu na di ramm, ndax nee na li mu daj xayrul xuruji ruux la.
Wallaahi.
Waaw, wallaay.
Deewa ko gën a sedd.
Dëgg la, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Deewa ko gën a sedd.
Billaahi, loolu dëgg la.
Kon kii nag mooy ki nga xam ne moo tukki woon ñëwaat indi sërica bi, maanaam diisaayu sërica bi.
Waaw.
Diisaayu nattu yee ko waral.
Billaahi.
Diisaayu nattu yi lu ko waral? Ki Sëriñ Tuubaa doon, maanaam kin ko def, ki ko Yàlla def.
Waaw.
Loolu tax nattub sëriñ bi, maanaam mbirum sëriñ bi amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem.
Barke Alxuraan.
Doomu aadama nag comme wàcc na ci kaw suuf di dund. Doomu aadama di bind ak di nattu.
Waaw.
Moo tax moom ñu doomu aadama di wutal ko fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Liggéey bi am dellu si waat, ñu ne 11 novembre la dellu si, parce que ci lañ ko gisoon, dellu ko dellu.
Waaw, ci lañ ko.
Liggéey bi, bi ko doomu aadama yi di takk, fekk na liggéey bi door bu yàgg.
Ah, allahu akbar.
Ba suñ borom ne yow ma alastu.
Dëgg la.
Ci la liggéey sëriñ bi dooroon, mu nekk projet bi. Ñu wàcc ci kaw suuf. Yàlla di sàmm sëriñ bi, di ko wutal ay kilifa, di ko sàmm, di ko wutal ay kilifa, di ko sàmm, di ko wutal ay kilifa.
Te boobu yëpp projet baa ngi ci loos wi.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Ba wutal ko ñaar ñu mat mu jaare ci ñoom, famille bu mat mu jaare ci ñoom.
Dëgg la.
Muy waa Mbusoobe ak waa Mbàkke. Koo fi dégg ñooy sa sëriñ, waa Mbus benn nga, muy waa Mbusoobe wala muy Sàmba, waa Mbàkke rek.
Rek rek nag.
Benn waa Mbusoobe doon sa sëriñ, wala waa Mbàkke doon sa
sëriñ. Ci siñ daal wax nga dëgg de.
Dëgg la de, billaahi.
Boo dee murid nag laa.
Waaw.
Ñaar ñooñu rek ñoo mën a doon sa sëriñ.
Dëgg la.
Waa fenn du doon sa sëriñ.
Dëgg la de, waa fenn.
Waaw.
Waaw, dëgg la de.
Léegi nag, lu tax loolu? Yàlla da ko tànnal ci ñaar ñooñu. Waa Mbàkke, waa Mbusoobe la ko Yàlla tànnal, sauvé ko, wàcc ko ci kaw suuf. Kon projet bi, bu ko neexoon tudde ko al Mbakki wala Waaye déedéet, dañu Yàlla moo ko def, naa ko delloo muy muridullah.
wala al Mbusoobe bi, waaw.
Kon projet bi ndekete muridullah la tudd, ñi namm ci Yàlla. Léegi projet bu yaatu boobu yëpp nag, ki ko war a jëf.
Waaw.
Te mu wóor ko ni symbole bi gën a rëy ci yoon bi mooy tukki dellu si waat. Benn symbole.
Waaw.
Deuxième bi mooy bind xasaayiti Sëñ Tuubaa yi. Muy bind xasaayiti. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy istislaamul muridina. Muy ñett yooyu, istislaamul muridina mooy murid yi mën a jaayanteeg ñi ñuy jaayanteel ba noppi am ci ngërëmul Yàlla. Ñett yooyu ci la yoon wi taxaw. Ñetti taxawukaay yooyu la am.
Macha Allah.
Ñetti taxawukaay yooyu, lan moo leen rendre? Liimaan, lislaam, lixsaan.
Mooy ñett yooyu.
Kon foofu la ñuy joxe kàddu.
Waaw, waaye sëñ Laat, bëgg naa nga am loo ma leeral tuuti. Maanaam gis nga tukki, ñi ko fi def te dellu si ba bu dee am na. Man ci Sëñ Tuubaa laa ko déggee, ci laa ko gisee.
Waaw, dafa amul sax.
Amul de.
Comme ni ko kii leerale.
Ko tubaab bi mësu yóbbu nga ñëw amul.
Voilà, déedéet, amul moom.
Am déet?
Déedéet.
Waaw.
Ndax ñoom ay doomi aadama bi mu jarale doomu aadama lañ doon yóbbu. Xam nga sànq wax naa la ko. Maanaam lii loolu dinaa ci ñëw, lu waral loolu. Lu waral moom ñu yóbbu ko te indi ko, xekma bi ci ne.
Kon tegal foofu sa baaraam.
Wax kay.
Incha Allah, sëñ Lamp.
Waa kay.
Mu mel ni ci biir loolu, am na góor gu ñu doon wax Samba Ndiaye. Bi sëñ Ibrahima Mbacke demee foofu ca Gabon, wan na Samba Ndiaye lu ma 100 mbubb mbaa boog 100 yu manqué. Ni ko ñii ñëpp tubaab bi bi mu leen indee fii moo leen faat. Seeni mbubb a nekk nii. Kon nga xam ni lii sëñ Abdou Lahad doon wax day lu dëggoo dëggoo dëggu. Nga xam ne ña ñu yóbboon ay boroom daraja lañ, boroom maqaama. Waaye taxul ñu dellu si de.
Déedéet.
Waaw.
Waaw. Bu ko defee yow fooy duggee?
Waaw, am na solo lool. Ni Seex Abdou Lahad leeral. Loolu nga wax ci sëñ boobu dëgg la.
Sëñ Samba Ndiaye, waaw.
Samba Ndiaye, dëgg ju wér la ci Seex Abdou Lahad wax.
Ndax borom mbubb yooyu, xam nga tubaab yi, ku mës a wane ak njàmbaar mbaa ak mbañ, danañ fas yéene xupp la ba nga ni nuut. Moo tax ci ñi bi ci biir réew mi ak bitim réew, 100 mbubb yooyu doonoon ne ña ko moom ay sénégalais la.
ay sénégalais Dëgg la.
Ñu jóge Congo ngi ci woon. Ñu jóge ci réew yi Afrique yépp ngi ci woon.
Dëgg la.
Ndax Samori Touré sax, Sëñ Tuubaa lañ ko booleeloon yóbboondoo. Waaye moom 1896 ci la ko Sëñ Tuubaa jullee.
Moom Samori.
Moom Samori.
Samori moom d'origine malien la woon.
Malien la.
Waaw.
Te ba ko Sëñ Tuubaa di jullee, fekk na sax fañ nekkandoo woon jëlee nañ ko fa. Waaw, waaye da ko xamaloon sëriñ bi rek. Ndax foofa ñu leen yóbbu, kuñ fa yóbbu ku dul Sëñ Tuubaa da ngay dee.
Allahu akbar.
Ñépp nag. Samori dañ ko rey.
Ma la ko wax.
Léegi nag ba muy faatu, diisoon na Sëñ Tuubaa ni ko na nga ma jullee.
Ndeysaan.
Far Yàlla ñu toxale ko ci barab booba, waaye Sëñ Tuubaa la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ca Najaasi, buurub Xabas, doon ab jullit faatoo ca Éthiopie. Yonente bi daa def saxaaba yi, Najaasi de faatu na, jóg leen ñu jullee ko. Loolu la Sëñ Tuubaa def keroog, ndax Sëñ Tuubaa dafa doon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wiraasatan kaamilatan.
Wallaay barki Sëñ Tuubaa.
Waaw, xarfan bi xarfin. Fexe nag daat koy taxaw foofu ca Gabon moom. Jullee na Samori Touré ba noppi.
Laa ilaaha.
Kon mbubb yooyu, ay nit a ko moom, ay malaaka moom.
Dëgg la.
Ay nit.
Dëgg la.
Lañ fa doon yóbbu di leen rey. Gis nga Gabon.
Ah.
Ay nit a ko moom, ay malaaka moom ko.
Waaw.
Waaw, wallaay ay mbubb ko moom.
Waaw, gis nga Gabon, dañ ko defoon rek spécial pour di rey nit ñi. Waaw, loolu moo leen fa tax yóbbu, ndax xam nga ne foo xam ne seen noor moo dàq taw suñu nawet.
Seen noor ñoom.
Seen noor moo dàq taw suñu nawet. Gabon 9 mois lay taw. Gabon 9 mois lay taw. Ba pare ni ko sa Ablaat waxee, dama bëgg a ñëw sax ci commentaire ko.
Waaw, aca kon.
Xam nga seen raykatu nit yooyu.
Waaw.
Ñoom waxal nañ ko Sëñ Tuubaa sax seen bopp.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nee na am na commandant boo xam ne moo ko dikkal ni ko, man sama maam moo daan rey wàlli yi. Te dinaa la rey. Waaw, Sëñ Tuubaa ni ko, doo sa maam. Te duma wàlli yu yañ daan rey.
Wallaay barke Sëñ Tuubaa.
Mu ne ko doo sa maam.
Te duma wàlli Wallaay wax na dëgg.
yu wàlli yu yañ daan rey. Kon kay rey nañ, kon kay mbubb yooya dañ leen a rey.
Waaw.
Am na it, maa ngi koy wax ci suba, keneen koo xam ne dafa ñëw ni Sëñ Tuubaa, mbaa xam nga ne luñ ma digal ci yow danaa ko def.
Nga ni?
Sëñ Tuubaa ni ko, Sëñ Tuubaa nee na ma noppi bañ ko wuyu. Mu ne ma ndax xam nga ni luñ ma digal ci yow danaa ko def, te digal nañu ma naa la rey. Wallaahi.
Nga xam ne dañ ko koy wax nii moom carrément.
Ñu ko koy wax, Sëñ Tuubaa bind na wax ni, najawtu min fitanil ahdaai is xasadu.
Waaw waaw waaw.
Nii bil madaafihi turran wa sakaakiini.
Laa ilaaha.
Yàlla musal na ma ci fitna yi noonu ya. Ba nga is xarfu tan bi, ba nga xamee ni jublu woon nañ ma ci ay ngànnaay ak i paaka.
Allahu akbar.
Sakaakiin moom ay paaka la. Daanañ yor fetal di yori paaka.
Waaw. Jam sikkiin.
Waaw.
Ay paaka.
Waaw. Dañ ko daan wax ni muy dégg. Léegi bi ko commandant boo wax ni ko digal nañu ma dinaa la rey. Sëñ Tuubaa nee na mu waxaat ma ko, ma ne ko lu ma sama borom digal ci yow danaa ko def. Te digal, waaw. Nee na mu ne ma lum la digal ci man? Mu ne ko digal na ma loo ma def naa ko muñ.
Oh.
Sëñ Cheikh, xam nga loolu daw na yaram.
Waaye sëñ bi lii daw na yaram.
Am dawul yaram.
Ankay.
Nee na mun ko digal na ma loo ma def dinaa ko muñ. Nee na mun ko yow kat digalu la ko yow dong. Loolu moom ñëpp la ko digal, ndax moo ne inna Allaha maa sabirin.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ni ko ñëpp la ko digal de. Waaye man rek maa ko def.
Waaw, barke Sëñ Tuubaa Mbakke. Billaahi.
Billaahi.
Oh.
Moo tax bu
ñibbisi, Cheikh, loolu yéeme na.
Sëñ Tuubaa moo bindal boppam ñibbisi gi, sëñ Seex.
Mbakke.
Jullit ñépp ko war di fàttaliku, ndax ndamal nit ku ñuul la ci nit ku weex benn.
Waaw waaw, wax nga dëgg de.
Ndamal Sénégal la. Ñaar.
Waaw.
Ndamal jullit ñi la. Ñett.
Laa ilaaha illallah.
Murit yi doog a ñëw.
Waaw.
Fi mu ne bis bi, li jaadu woon mooy jullit ñépp di ko fàttaliku.
Ñu def marche bu rëy.
Waaw, di ko waxtaanee. Ndax ndamal sénégalais la ci ab tubaab, ndamal der bu ñuul la ci der bu weex. Sëñ bi, tubaab mësta jàpp nit te rey ko.
Dëgg la.
Ku mu mas a jàpp pexem ba mu bëggoon am na ko ci yow. Mooy dee rek. Waaw, dee rek. Te moo ñu tee tàbbi sawara, Sëñ Tuubaa ko wax.
Loolu Yàlla dogal moom.
Loolu moom Sëñ Tuubaa ko wax. Ij'al rujuhi ila xawmi sahaadatana.
Waaw.
Loolu mooy defal sama ñibbi gii may ñibbiwaat Sénégal mu doon suñu texe.
Bu fekkee am nga am nañ ak texe dong yam ci.
Waaw.
Waaye mu ni wal takfinaa yawma jamhil xalqi niiraana. Xam nga nit mën naa texe, waaye texe gi safara da koy mujj, da koy njëkk.
Waaw.
Maam fi ne.
Waaw.
Xam nga jullit ñëpp duñ sax sawara. Jullit ñi buñ tàbbee sawara danañ fa jugaat dem àjjana.
Ah, fo kon foofu fóotukaay la, dañ leen Waaw.
Duñ leen fay fóot. Sëñ Tuubaa waxut loolu.
Waxul loolu.
Déedéet.
Lu mu wax?
Dafa wax ne ij'al rujuhi ilaa xawmi sahadatana, nañ am ak texe ba pare.
Waaw.
Mucc ci sawara, dañuy boole ñaar yi. Maanaam buñ, waaw, duñ doon koo xam ni dañuy jaar sawara.
Doo ko dem àjjana.
Doog a dem àjjana.
Waaye nañ texe ba noppi mucc ci sawara.
Dañuy am fii suñu texe téye ko fii.
Waaw.
Mucc ci sawara téye ko fii.
Allahu akbar.
Ij'al rujuhi ilaa xawmi sahadatana.
Doog a faatu.
Waaw.
Wal takfina yawma jamhil xalqi niiraana. Moo tax am na ku mës a wax Sëñ Tuubaa ni
Ci Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Kookoo baax de.
Waaye kenn du moom.
Am na ku mës a wax Sëñ Tuubaa ni ko ay Mbàkke boo ñibbisi wutoon. Am benn mag tontu ko, Sëñ Tuubaa ngi dégg de. Mag mi ni ko kon de nun ñëpp tàbbi sawara. Sëñ Tuubaa ni ko sikkiwul de.
Ah kasa.
Barke Alxuraan.
Wallaay wax na dëgg. Seet
Sikkiwul de.
Sikkiwul moos.
Waaw. Loolu sëñ
Baax na rek.
Àggaleel.
Loolu sëñ bi wax. Cheikh Ibrahima Diop Massar dafa wax ne tukki bi Sëñ Tuubaa tukki woon.
Waaw.
Kenn mucc ci ndam li.
Kenn mucc ci.
Déedéet.
Yàlla.
Waaw, wax na dëgg de. Wax na dëgg de.
Xam nga léegi sëñ Ablaat wax na jaw fal fara.
Waaw.
Moo lay xamal ne loolu Cheikh Ibrahima Diop Massar taggee na ko Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa waxal na ko boppam.
Ah.
Cheikh Ibrahima Diop Massar dani xarajta.
Xarajta, waaw.
Fii xarajta min jolofin. Lillaahi fii safarin.
Waaw.
Akrim bihi safaran xat xaaza kullu yadi. Loxo bu ne rek am nga ci tukki bi.
Waaw.
Xam nga loolu ni ñu koy misaalee. Yéefar yi am nañ ci tukki bi.
Am nañ ci de.
Xam nga nuñ ci amee. Tey jii, 11 novembre bii.
Waaw.
Bu Yàlla sàkkut toon Sëñ Tuubaa, duñ fi nekk di dajaloo di ko waxtaane.
Dëgg la.
Duñ ko màggal fenn.
Dëgg la.
Waa léegi tey buñ dee màggal 11 novembre bi muy tukki bi, wala ñuy màggal 18 safar, Seeblaat mii dem ca bitig ya, jënd fa ceeb.
Waaw.
Tubaab bi liggéey ko.
Waaw, moo ko liggéey kay.
Jënd fa boisson. Kooko amul ci tukki bi.
Kay am na ci tukki bi kay.
Seet.
Ndax loola moom dañ koo jënd dañoo ko
Ka ca bitim réew, dagg ab billet, jël avion ñëw ci seet ci tukki bi.
Dëgg la.
Kooku amul, tubaab ba amul ci tukki bi.
Ankay.
Yéefar yi sax ñu ngi am ci tukki bi.
Wuy ma sëñ si làmp ba ci yi ñuy waxee nii.
Mu ngoog.
Tubaab bee ko defar di.
Waaw, ñu dem jëndi ko.
Mooy micro bi.
Waaw.
Ñu dem jëndi ko.
Waaw.
Ñëw di ci wax tukkib Sëñ Tuubaa.
Ma ngoog.
Kon tukki bi kenn mucc.
Kenn mucc.
Loolu la Seydou Diop ni ko Xat xaasa kullu yadi.
Tukki bi xorom na de.
Loxo bu nekk tàllal nga ci tukki bi ñu teg ci.
Laa ilaha illallah.
Looloy lii kun bi kun sarmadan wajxal masiri za jaw fal fara lil wara.
Waaw.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa lil wara la wax, waxul lil muridina.
Waaw, waxul lil muridina.
Mislal maxaarini.
Ci Yàlla.
Xam nga maxaarin mooy lan?
Ñoo ngi koy bëgg a xam.
Xanaa sablaat dimbali ñu ci su ma juumee. Xam nga xëbbu lem.
Xëbbu lem.
Waaw.
Maa ngi koy bëgg a xam de.
Gis nga lem bu lem pire original.
Waaw. Waaw.
Buñ koy doog a defar.
Waaw.
Du doon ndox, ay donj lay doon.
Wax nga dëgg, waaw waaw waaw.
Xam nga lool.
Waaw.
Nga boo gisee lem pire yenn saa yi boo ko kiyee dina am ay donj yu ne ci suuf.
yu saw yi, waaw waaw.
Tukki bi moo dàq lool.
Wax nga dëgg de.
Mislal maxaarin.
Seet tet tet tet. Wax nga dëgg de.
Xëbbu lem daal mooy la ca biir.
Mu ngoog.
Ci Yàlla.
Xam ni waxuma la ndoxu lem de, ndox mi dong.
Waaw, xëbb ga.
Xëbb gi nga xam ni saa yi donj yi.
Doon yuy neex lay doon, xam naa li ngay wax.
Waaye loolu mooy neex.
Ma ngoog.
Te loolu tukki bee ko dàq.
Tukki bee ko dàq.
Wallaay dëgg la.
Mislal maxaarini kem loolu.
Seet tet tet.
Kon Sëñ Tuubaa li tax mu mën loolu nag, sablaat wax na ko léegi.
Ci
Nee na Yàlla da koo may mu dajale.
Waaw.
Kenn ku ci nekk. Yow da ngay tudd ab yonent la la Yàlla may mu may ko Sëñ Tuubaa. Moom nag nuñ ko tuddee baax.
Waaw.
Dajale loolu itam dëgg la, sëñ Ibrahima di Masar waxoon na ko, nee na ko dangaa dajale, dafa dajaloo. Mboo Alxuraan.
Sëriñ bee di nu mu ko waxee, sëriñ bee di
géejug Yàlla nëxtil ba mel ni ñeex. Sëriñ boo fi lëmbaane mboot ci biiram mu indi teex.
Wax ja jeex.
Dëgg ju wér la.
Wallaay.
Dégg nga.
Mu ne su tee teg baat de.
Waaw.
Ndeysaan.
Te loolu ka ko wax mag la.
Waaw.
Du gone kenn.
Déedéet déedéet, du gone kenn.
Cheikh Moussa Ka ko wax.
Kooku du gone kenn.
Fekkee na lu bari. Sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Daam ñoo ko noonu yaay sunu gone.
Te it xamoon na li xew ci réew
Liñ xam ci yoon wi yépp nettali nañ ko.
Billaay ndeysaan.
Liñ xam ci yoon wi yépp Wax nañ ko.
Nettal nañ ko. Moom it nettal nañ ñëpp.
Mu nettali ñu lépp.
Wallaay barke Sëñ Tuubaa.
Kon sëriñ bi mu waxaat ko feneen ni ko yow nag sëñ Tuubaa, Yow dangaa fexe ba dajale nga taarub Yuusufa bi.
Waaw.
Matuk yonent bi. Xekkami Luqmaan yi. Ak dekkal nitu Iisaa ga.
La ilaha illa.
Ko yaa Yuusufa mooy ci dajale gi rek.
Waaw.
Ci dajale googu nga wax.
Dajale gi, waaw.
Ci laay leeral nii.
Waaw, dajale gi, waaw.
Yaa Yuusufal husni wa muxtaaril kamaali wa Luqmaanal xikami wa Iisaa kulli mawtaana.
Lay.
Kenn ku ci ne lam amoon.
Jox nañ la ko.
Jox nañ la ko.
La ilaha illallah.
Loolu de mooy li wér. Waaw, dañ ko dajaleel de, jox ko ko.
Kon noonu ko nu ma ko waxee, loolu moo mën a tax nattu yi diis na lool, waaye lim ci war a am a tax.
Lim ci war a am a tax.
Lim ci war a am a tax.
Lay ndeysaan.
Ndax nattu yi 8 at yi, muy samaaniya xijajin illaa xalilin, bi mu jeexee, li tax Sëñ Tuubaa sax boo xoolee bi mu ñibbisee woote ak cant ca dem ga, moom dafa xam ni dem gi bu amutoon ñun du ñu am ak texe.
Dëgg la.
Lam bëggoon du ko am. Moo tax li tax nag mu di ci sant Yàlla, nee na Yàlla, bi ma demee ba ñëw lañ diggante woon dama koo jox.
Bilaay.
Waaw.
Waaw.
Nee na Yàlla ba ma koy liggéeyal naxuma. Naxuma ko. Waaye ba mu may fay naxuma.
Lay ndeysaan, lay ndeysaan.
Léegi ba mu ko joxee lañ ci diggante woon, yemu ca de. Bis boobu saa bu delseetee, xam nga contrat ba jeex na.
Waaw.
Ci 8 at yi la yemoon. Waaye saa bu at ma dikk, saa bu weer woowu dikkatee, Yàlla da koy dollil ay xéewal. Maanaam bonus la koy defal.
Lu wér.
Buuñaa daal.
Buuñaa la koy defal. Sëriñ bi di yëg loolu, di yëg loolu ba ama masasin 1922 wala 21 ci la ni nag, ah, mi ngi ëppi loxo.
Ah.
Waaw. Cant gu mag nag jot na.
Maa la ko wax.
Ni ko nag cant gi ma la war a cant nag, lottu naa ci. Waaw, lottu naa ci. Kon nag képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, na nga ma sant la Yàlla.
Wallaay.
Ci bu bis bi del seetee.
Ndeysaan.
Waaye loolu bu mënee am, ñibbisi gaa tax.
Dëgg la.
Ndax bu ñibbisi wutoon, kenn ku nettali dem nga ñu pees la.
Waaw.
Moom kay dina xaw a doy waar lool.
Bisub naqar lay doon.
Waaw.
Te bis yi boo xoolee le 12, le 10 août bi ak le 11 novembre bi, mat nay wax, ndax tubaab yi yooyu lañ xam. Fi mu ne tey bu ab tubaab di yeewoo ci réew mi mbaa keneen ku gëm leneen lu mën a doon, nga gis ñuy am fu ñuy yëg def, nga xam ne am na événement bu xew ci 11 novembre bi. Nga laaj ñun la waaw, Sëñ Tuubaa, tubaab yi bañ ko jàppee yóbbu ko, mu am fa 8 at yu manqué tuuti. Bis ni tey 11 novembre la dellusi woon, nga ne ah.
Te day neex a jàpp.
Day neex a jàpp.
Waaw, te loo tubaab yi sax ñoom noonu lañuy def. Tubaab chaque jour bu xëyee information date bi.
Waaw.
Bu fekkee ñëwaat na ci at mi, day wax ni datu tey bii.
Nangam la
nangama ci xewoon, nangama ci xewoon, nangama ci xewoon.
Mu ngoog.
Waaw.
Loolu nag ndamal jullit ñépp la.
Dëgg la.
Waaw, te nag sëñ Seex Ñibbisi gi, bu ndey wax nii rek naan mooy waral sunu texe di teewut wax gi nii rek doyut.
Mbàkke.
Kenn ku ñu ne teg nga sa bët ci xéewal yi sëriñ bi indaale.
Waaw. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, barki Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu de leer na.
Ku ko gëmit am nga yaqin mbaa nga am yaakaar gu wér ci ni moom indaaleel na ak texe.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, indaaleel nañu ak texe.
Texe gu dul jeex.
Waaw, bind na ko, wax na ko.
Xam nga sëñ Lamp, bala maa jox sëñ Laat, damaa bëggoon nga duggal ma sax ci, xam nga bi sëñ bi yabalee maam Cheikh Anta, ni ko demal nga jiitu ma ca réew ma, te nga yëglal ma sama dellu si, te nga dem nag yow waa ji. Nga xam ni sëriñ bi départ na ba ñëw. Bi gaal gi agsee fii ci waaxu Moussa Siri bii nga xam ne mooy port. Waaw, foofu laa bëggoon nga ñëwal ñu ci.
Waaw.
Bu ko defee sëñ Laat mën a àggale la mu tegoon baaraamam. Incha Allah.
Waaw, xam nga booba bisub gaaw la.
Waaw.
Doon 6 fan ci baraxlu. Maam Seex Anta la sëñ Tuubaa woolu woon. Ca ba ko sëñ Modou Lo Dagana fekkee ca géej ga.
Waaw.
Ba muy ñibbi da ko ne boo demee wool ma Seex.
Cey.
Maam Seex Anta waaj wàccaay wu metti, góor-góorlu, fexe ba fekk sëñ Tuubaa fa mu nekk. Maa yomba la ko fekk. Sëñ Tuubaa ngi nekk ci benn néeg boo xam ne ba Seex Anta dikkee laajte dañ ko ni moom de bu dee mi ngi dund fële lay nekk.
La ilaha illallah.
Bu dee mu ngi dund.
Bu dee mi ngi dund.
Xam nga ni sëñ Seex loolu doy na waar.
Waaye sëñ bi loolu métti na de.
Bu dee mi ngi dund fële.
Ñoom Xalaatuñu woon ni xëy na kon mën naa am muy dund wala mu dee.
Ñoom bés bu Yàlla sàkk def nañ sëñ Tuubaa loo xam ne bakkanam xaj na ci.
Barki sëñ Tuubaa Mbakki ñoo bon de.
Ndax am na fu ñu ko yóbbu woon ci benn dun boo xam ni mooy jazira boobu ngay wax. Foofu dañoo wax ne boo fa ñëwee rab woo fa bu ñu la fa bàyyee am na rab yu la fay fekk lekk la. Waaye foofa rattax na rattax goo xam ne bala fa rab waa fekk sax yow yaay daanoon sa bopp ci biir kii bi far dee. Rey nañ nitu Yàlla nu ne.
Waaw, ok, sikki sàkkaw.
Boole nañ kook lu ne. Taal nañ ko. Togg nañ ko. Def nañ lu ne.
Wallaay.
Foofa nag bañ demee ba xam nañ ni mënalatuñ ko dara. Dañ ko isolé rek bàyyi ko.
Waaw, mbërgël daal dañ ko mbërgël.
Ko mbërgël. Waaye sëñ bi foofu bu sëñ Tuubaa doon nit wéetaaye ko rey.
Wallaay.
Mbaa environnement bi. Ndax ku dëkk fii Sénégal, 3 weer lay taw. Sedd bi taxul mu bari. Rawatina fi ñoom fi sëriñ bi baaxoo woon a dëkk. Ndax dëkk mësta dëkk ci dëkkub teeru. Nga gis ñax yoo xam ne day dagge. Ah.
Ay yooyu di la matt yoo xam ne kenn xamul nu mu mel.
ay matat yoo xam ne mar Bi ko maam Santa fekkee ci néeg boobu, dafa jooy.
Laa ilaaha.
Sëñ Tuubaa dafa fekk yaramam yi ay mat sam ko ba mu bari.
Allahu.
Waaye dàqul wenn. Mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa su ne. Mu xamal ko nag ni ko Seex, ana waa réew ma? Mu ne ko ña nga fa Mbàkke. Mu ne ko waa Mbàkke looy def fii? Ana fii fu mu doon? Mu ne ko léegi dama bëggoon man sax kon nga bàyyi ma fi. Ma doon ak njot te yow nga dellu Sénégal. Ni ko man moom mënuma fee ne, xam naa boo ma fi bàyyee ma faatu, waaye kon yow dellul ca réew ma. Mu ne ko Seex de Jaral na ko.
moom jaral na ko faatu.
Mu ne ko Seex sax de maa ngi doon ñaan Yàlla sama borom far sax fii.
Ah.
Waaw.
Ak na foofu mel.
Ak na foofu mel.
Allahu
Mu ne ko loolu de ëpp naa def.
Waaw.
Boo ko defee, yow de yaay xam fa nga jëm, waaye Sénégal gee nga jóge moom dañuy dàbbi sa war a ndax dañ lay weddi. Mu ne ko bisimilah jàmm, lu leen di yóbbu sa war? Mu ne ko dañ lay weddi.
Waaw.
Tubaab bi mësta jàpp ko dellu si. Te boo nekkee fii ba faatu fi, dañ naan yow yaa ñëpp a yam.
Waaw, te yaa nu waxoon toogal ma liggéey ñi.
Waaw.
Waaw.
Sëriñ bi daal ni ko nag xaaral ma laaj ko sama borom. Monsieur Abdou Lahad Mbacke daan wax naan njaari mujj nañ foog ne Jibril ci kër gi la dëkk.
Waaw, dëgg la de.
Sëriñ bi wax na ba tàyyi ni Seydina Jibril ñëw na fi. Nee na bu fa daan ñëw sax, wax nañ ne bu fa daan ñëw daana yor yenn saay melaw sëñ Abdou Karim Touré.
Waaw, dëgg la de.
Nga xam ni kon ginnaaw yonent bi Sëñ Tuubaa rek nga mës a dégg mu ne Jibril ñëw na fi.
Sallallahu. Ñëw na fi.
Moom rek nga mës a dégg mu ne négal ma laaj ko sunu borom.
Jibril, maanaam Jibril, nga baal ma sax, Jibril. Yonent bi sax ñëw na fa.
Waaw, dëgg la.
Sallallahu.
Waaw, ganas na ko 15 fan.
Waaw.
Gabon googu fekk na ko fa ndax bi maam Cheikh Anta ñëwee, dégg naa daf ko ni Cheikh fii nga toog nii, fii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toogoon.
Dëgg la, ba ci Ba ci soxna Anta Ndiaye Mbàkke.
Moom a xibaar sax ñëw. Kon jeena.
Way juru maam Cheikh Anta. Sëriñ bi da koo joxoon lal boo xam ne yonent bi da cee toogoon.
Mu ngoog.
Seet si ko toog ca. Mu rafaatalee ko. Nga xam ne bañ koy denc moom lañ ko dencaale.
Dëgg la.
Léegi nag maam Cheikh Anta ni ko kon dañ lay weddi. Mu ne ko Seex xaaral ma laaj ko sama borom. Ni cas alxuraan. Yëkkati yam ca wallaahu yad'u ila daari salaami wa yahdi man yasaau ila siraatin mustaqim. Mu ne ko Seex yàgg Yàlla bokk lu ngeen ma digal. Waaw. Ci la ko xamal nag ni ko kon boo demee ngeen waajal danaa ñëw. Bi sëriñ bi ñëwee tamit, xam nga ni bu jógee fële ca, xam nga fi mu déparé ci mata bi, mu ngi wax sax naan ansam ansaani yamtidaahu nat bin ati bi jumlatama laa xëytu hinda mata bi. Mata bi ba muy ñibbisi la fa jaar.
Mata bi.
Waaw. Léegi nag mu ne li ma fàttaliko, li ma fàttaloo coono yooyu ma dajoon ca mata bi mooy tagg gi may tagg Seydina Muhammad Fàttaloo na ma coono, waaw.
alayhi salaatu.
Waaw, léegi nag ñëw na ci réew mi 1902, bis ni tey le 11 novembre.
Waaw.
Maam Cheikh Anta teeru si na ko.
Ma la ko wax.
Sëñ Massamba Mbàkke teeru si na ko. Cheikh Ibra Fall teeru si na ko.
Jàmbar ja.
Cheikh Ibra Fall nag, bis boobu damay wax ni ci ñëpp la neex, waaye rawatina ci moom.
Ci Cheikh Ibra.
Ci Cheikh Ibra.
Ah.
Sëñ Tuubaa moo bindal boppam wax ni ba may dem ci poorum Ndakaaru bii, ba mu fay tàggoog Cheikh Ibra, Cheikh Ibra dafa daanaka doon na jooy.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Ngir jaaxle. Wa jaahu fii fulkihil masxuuni kulla bam na muriduhu ay fatan mamxuuni. Ba sëñ Basiiru Mbàkke naan Cheikh Ibra Fall loolu rawee na ci kuddut moom.
Dëgg la.
Mooy loolu sëñ Tuubaa wax ni dikkal na ko ca gaal ga Moom taalibeem bu mag ba. Keroog kum ci ñoom da ngaa jaaxle.
La ilaha illallah. Waaw.
Kon Cheikh Ibra Fall fekke woon na ba muy dem ci port boobu tàggoog moom. Fekke waat nag ba muy ñëw ci port boobu war a taseeg moom.
Ah, loolu du neex la.
Loolu lu neex la.
Wallaay ndeysaan.
Tey it damay wax ni bu ci Sëñ Tuubaa desoon ci géej gi, ah, danañ ko ko jiiñ de.
Moom Cheikh Ibra.
Waaw, ndax dinañ ko naan kon de yow rek la. Yaa doon jay sëñ bi.
Lii lépp yow a.
Waaw, lii yëpp yow a. Yaa ko doon jay.
Dëgg la.
Yaa ko doon ajal. Yaa ko doon jox ñaari loxo, yaa ko doon sujjootal.
Oh, yaa ko doon sukkal di ko màjjalal.
Waaw, lii lépp yaa ko yóbbee. Waaye de, waaw, waxoon na ko de, nee na ko Sëñ Bàmba rusloo woo ma de.
Waaw.
Ko Sëñ Bàmba rusloo woo ma.
Waxoon na it baat boobu ñu naan lii lépp yow aw xas la woon bu njëkk, waaye léegi aw tagg la.
Barke Alxuraan.
Ndeysaan, moom lii lépp yow.
Waaw, ndax gars yi dañ ko daan gaaruwaale naan ko lii lépp yow. Mu ne bu njëkk aw xas la woon. Waaye bu mujj bi aw tagg la de.
Barke Alxuraan. Moo tax mu ne bu ngeen nee ma yow a.
Waaw.
Ma ni leen mën a.
Mën a faal. Ciy Cheikh Ibra.
Wallaay ndeysaan.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Dégg nga.
Koo koy waaj kenn du moom.
Kilifa yooyu yëpp ñëw teersu si Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag ku am personnalité la. Fi nga xamee ne Sëñ Tuubaa gañe na guerre bi mooy tubaab yi ko yóbbu woon.
Waaw.
Ba mu ñëwee ba ci port bi dafa yónni kilifa ca ñoom ni ko génnal woon ma Seex. Tubaab ba génn ni ana Seex Anta, uwee Seex Anta?
Oh.
Ñu ko ñu woo Seex Anta, mu ne mun ko wuyul.
Nga xam ni xam nga lu garaaw. Yóbbu prisonnier ba indi ko.
Mu di la yónni.
Mu di la yónni, xam nga loolu ak manqué la.
Barke Sëñ Tuubaa.
Maam ñoom dañoo mujj manqué daal.
Dañoo mujj manqué. Sëñ Tuubaa nee na ñoom damaa mujj mel ni xalu sawara wu nekk ci tenq te ñu nekk ci mbob mu lëndëm.
xalu sawara ci Oh.
Nee na bu ko téye.
Waaw.
Muy lakk tenq, muy lakk tenq ba.
Waaw.
Bu ko wàccee mbob ma tàkk. Dañoo mujj ma lëjal leen.
Loolu de dëgg la.
Waaw.
Seet.
Dañoo mujj Sëñ Tuubaa lëjal leen. Bi mu ko yónnee.
Kéemaan la.
Mu wol ko maam Seex Anta mu dugg si. Sëñ Tuubaa taxaw ni ko Seex, lewil ma sama lewi, sama wey yi.
Ndeysaan.
We yaa ngi sëq. Barke Sëñ Tuubaa.
Yooyu.
Mu kaalawu kaalak soomor yooyu mu daan def. Sëñ Tuubaa xam nga ni mu daan daana sol ay xaftaan yu sutante teg ci ay jàllaabi.
Ah.
Sol ab xaftaan. Nii Sëñ Saaliw Mbàkke daan sol.
Daan solo, waaw, yenn saa.
Teg ci ay jàllaabi yu sutante. Muuru ba tuuti feeñ ci bët yi.
La ko wax.
Sëñ Tuubaa bu gëmmee da ngay defee ni kanam gépp kawar la. Bu xoolee nga jàpp ne kanam gépp ay bët la.
Laa ilaaha illallaah.
Ñuulaay ba rafet lool, leer ga dolliku.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Ngërëmal Yàlla gim am dolliku. Leer yi ko sunu borom doon def ay tëbb fuyu daat yi dolliku. Murit yépp di ko nekk.
Ma la ko wax.
Mu ne Seex, leewil ma sama wey ndax wey dafa sëq.
Nga xam sëñ bi daa jël temps moom.
Dafa jël temps, yàkkamtiwul ci dara.
Barke Sëñ Tuubaa.
Bi maam Seex Anta leewee wey Sëñ Tuubaa yi ba noppi, mu ne ko nañ génn bagage yi ba noppi.
Oh.
Murit yi seen xel yaa ngi gën a dal ndax xam nga ni jàppoon nañ ni Sëñ Tuubaa mi ñu leen naan dañ koy indi tey ab néew lañ leen di indil. Am na ñu jàpp ni ab néew lañ leen di indil.
Waaw.
Yenn saa yi nit taxaw taxaw jooy.
Oh.
Waaye nag biñ génnee gaal yi, gaal goo ci gis nga xam ne bi Sëñ Tuubaa di dem gaalu benn njàpp la daan yor.
Waaw.
Lu mu diis diis moo koy yóbbul boppam. Ñu xam ne nag Sëñ Tuubaa ñëw na. Ñu génn bagage yi ba mu yegg.
Ndeysaan.
Maam Seex jiitu. Sëñ Tuubaa topp ci génn nag. Mbooloo mépp gis ko.
Ma la ko wax.
Ndam lu rëy mu am.
Ooy bis boobu ay.
Ndeysaan maam Seex Ibra Faal dafa daw. Ah, waa ju baax a ngee.
Waaw.
Ni ko cas yëkkati. Daw ak moom Sëñ Tuubaa ni ko Ibra Faal wàcce ma ma wax ak bindeef yi.
Ah.
Barke Alxuraan.
Laa ilaaha illallaah.
Keroog la wax ni Seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dem naa ba ñëw.
Waaw waaw, dem naa ba ñëw.
Mosuma dégg lool. Dem naa ba ñëw.
Waaw.
Mu ne ko waaye Seex, ko Bañuma kenn ku topp samay tànk, mosuma def fenn ak caalit.
Mbàkke. Laa ilaaha illallaah, tubaab bi yebu ma.
Waaw.
Ma la ko wax.
Fii de yenn saa yi nit saalit te génnut këram.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, mu ne ko waaye Seex bañuma Miraaram.
Boole ci miraaram.
Waaw, bañuma kenn ku topp samay tànk, mësuma def fenn ak caalit.
Walay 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 walay. ndeysaan.
Barke Alxuraan. Foo dem ci àddina, Sëñ Tuubaa fu mu mës a dem nettali na ko boppam, moo lay xamal ne lu baax rek la fa def. Fu mu mës a jaar lu baax rek la fa def.
Billaahi.
Ba mu fi jullee, ba mu fi jàngee Alxuraan, ba mu fa sampee jàkka, ba mu fi jaaree jàpp fi, teen bi rootoon na ci jàpp, toon bi naan lu baax rek la.
Rek.
Fu mu mën a jaar lu baax la fa def.
Waaye mosoo gis ne waañ wi lañ ko doon toggalee wala nangam.
Déedéet, àndut ak ku koy tegal ci.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Sëñ Tuubaa wax na ni sax taxaami libaasi maxsharaabi bi jaahihi atat nii bila kasbin la dal baxri bil basti.
Nee na sama lekk.
Waaw.
Sama naan. Samay yére. Seydina Muhammad.
Sallallahu
Yàlla ma koy jox ci darajee Seydina Muhammad ca géej gi. Ba mu nekkee ci géej gi nee na bilaa kas bin daaw ma ko fàggu ji fenn.
Laa ilaha illallah.
Xam nga loolu lu ko gën a yéeme amul.
Waaw, loolu de musta am nag wax dëgg.
Daawu ko fàggu ji fenn, lu muy lekk ak lu muy naan ak lu muy sol daawu ko fàggu fenn. Nee na waaye Yàlla da koy jox.
Yàlla rek lay wut.
Te lépp a nga koy fekk si.
Lépp a nga koy fekk si ci daraje yonent bi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Mu génn nag foofu la waxee seex ne ko nag lu mu yàgg-yàgg Daaru Salaam laa jëm si na nga ma nekk maam.
Waaye sëñ Laat, man daa am benn gisin bu ma ci am. Ndax sëriñ bi bi mu ñëwee ñu bari dañoo foogoon ni sëriñ bi day des ci géej gi du ñëw. Waaye bi mu ñëwee ba agsi, dafa mel ni ku doon def caravane, xam nga caravane.
Ngoog.
Mooy yi politiciens yi di def. Def caravane dugg ci àll bi di maam ci dëkk yi.
Dëgg la.
Ñëpp di xam ne Sëñ Tuubaa ñëw na.
Barke alxuraan.
Ndax jamono jooju kat téléphone amul. Maanaam film yi télé amul ngir ñu di ko filmer ñu koy teg ci télé yi naan sëñ bi ñëw na mi ngi Kon sëriñ bi dafa def caravane bu rëy boo xam ne daa won àdduna wala won Sénégal gépp ni leen ñibbisi naa.
Lu wér nga wax. Caravane bu mag, ndax xam nga ni boo seetloo 6 fan ci baraxlu.
Ndeysaan.
Waaw.
Xam nga 6 fan bariwut.
Waaw.
Baraxlu. Koor. Kori. Ba ca diggi wa.
Waaw.
Ca lay doog a yegg Daaru Salaam.
Mu ngoog.
Allahu akbar.
Wala boog Sëñ Tuubaa yegg si.
Dëgg la.
Gisanteeg maam Thierno, loolu la ñuy màggal muy Daaru Muxti.
Waaw.
Sëñ Tuubaa am Ndar 15 fan muy benn fanu koor ca la fa jóge.
Jëm Sànnusi.
Jëm Sànnoosi, waaye dafa jaar Louga.
Waaw.
Ba mu ñëwee Louga, darkal sëñ Seex Coro.
Waaw.
Mbokkama. Sëñ Seex Coro ak sëñ Balla Coro bokk ndey.
Waaw.
Sëñ Mor Anta Sali leen jur. Mu ne fa ba jóge fa jaar na kër sëñ Bari Jàmm Siise.
Waaw.
Ca juróomeelu fan ba la yegg si Sànnoosi. Ca juróomeelu fan ba. Ci koor di talaata.
Talaata si jàmm Waaw.
Ci la yegg si Sànnoosi.
Ma nga noonu.
Fa la sax. Sax fa di fa woore ba korite.
Macha Allah. Tegal foofu sa baaraam. Bu ko defee sëñ Laat.
Serigne Cheikh.
Mbàkke.
Waxtaane Sëñ Tuubaa neex na.
Neex na loolu, barke Sëñ Tuubaa.
Ma déggee ko koy def dama lay déglu rek.
Wallaay.
Du ma bëgg lu dul di lay déglu.
Billaay da ngaa baax.
Waaye yow da ngaa ne woon foo am baatin foo xam ni.
Wallaay.
Fu kéemaane la, ndax sëñ Laat, niveau bi nga xam ni moom nga yóbbu woon sëriñ bi, day niveau bu am solo boo xam ni mat nay leeral nit ñi, ndax ginnaaw xamuñu Sëñ Tuubaa li mu doon. Te it Yàlla moo ko wàcce programme ko mu doon projet boo xam ni bu nu war a jëriñoo la. Te it moo war a mottali li nga xam ni mooy liggéeyub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kat mës naa wax ni lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatuhul xarra wa inni ahmadu.
Waaw. Moo ko wax de.
Moo ko wax.
Waaw, dëgg la de.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Xam nga suñu borom moo waxal boppam ne wa ma tashaa'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Dara du leen soob.
Dara.
Xanaa lu soob Yàlla.
Oh.
Mooy rabbul borom, mooy rabbul izzati wal jabarut.
La ilaha illallah.
Den la waxaat ne wallaahu xalaqakum wa ma taamaluuna. Yàllaa leen bind.
Waaw.
Bind li ngeen di def.
Barke alxuraan.
Loolu Waaw, kenn mënu ci dara.
Xam nga loolu du lu kenn man dara. Du Yàlla moo ko wax. Waxaat ne laa ilaha laa lahul xalqu wal amru fa tabaarakallahu rabbul alamin. Waaw. Dellu waxaat ne wa rabbukum yaxlaqu maa yasha wa yaxtaar. Waaw. Yëpp nag dafa daje ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji.
Nga ni.
Laayaat yooyu ma la wax.
Laa ilaaha.
Barke alxuraan.
Moo tax puissance am di su ko nattalee kenn di.
Moom sëriñ bi.
Waaw.
Dëgg la.
Boo ko nattalee kenn da ngay juum te da ngay sonal ki nga koy nattaleel. Da ba pare da ngay sonal tamit ay waa këram. Par exemple sëriñ bi boo amee koo koy xaw a méngaleel, sonal nga ko. Maanaam sonal nga ki nga koy méngaleel. Sonal nga waa këram yi. Ndax dañuy bëgg am ay nettaleeg ay melokaan yu xaw a mel ne yooya yu ñuy yaxal ci seeni barab ak seeni téere te du mën a nekk.
Dëgg la.
Sëriñ bi Yàlla suñu borom miy def moo def mu noppi ci moom.
Barke alxuraan.
Gis nga tukkeem bii mu tukki ci géej gi nii ba dellu si waat, te Cheikh Ibra Fall wax ci lu am solo li mu dellu si mu wax. Moom lenn lu ci nekk mbiram alxuraan rek la ci doon attewoo.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Ndax dafa am lu mu waxal boppam wax ni ahmaduhu wa jaada bi tawxiid wa axaway. Xam nga loolu lu ko gën a yéeme amut.
Ndax Yàlla may na ma tawxiid, may na ma lislaam, may na ma lixsaan.
Dëgg la.
Waa nit ki lu maye dootu ci amati sañ-sañ.
Déedéet.
Waaw, te nee na bi mu ko koy may, da ko koo may ci tab. Moo tax mu jëfandikoo baatub jaada. Nga xam ne yow suñu Cheikh mën nga maa may dara de, xaalis.
Waaw.
Waaye danga may maye ci façon boo xam ne dangay xam ne lii moom yéene ma rek a tax nga maye ma ko. Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Wallaahi.
Waaw. Léegi moo tax mu ni loolu tawxiid la ko ko defaral.
Waaw.
Defaral ko liimaan, defaral ko lislaam. Léegi ñu yaakaar ne ci la yem, mu ni sunnatul waxiid. Léegi ñett yooyu la wax ni kon kimle na ko muy yoon wi jëm ci Yàlla suñu borom, mu jox ko ko, xamal ko ko. Yii nag bu amee ci moom mooy waral lii Cheikh Ibra Fall wax mën a am. Comme ni nga ko waxee noonu, bi muy ñëw karawaan bi mu def noonu.
Waaw.
Mu nduroog kuy bàkku ak wane ne dem na ba ñëw. Nee na waxal na boppam ne bi ma nekkee Libreville.
Waaw.
Sama borom daf maa may loo xam ne wàllu yu xamu ko ba di ko bëgg.
Barke Alxuraan.
Xamu ko ba di ko bëgg.
Xam nga loo xam ne xamoo ko, loo xam loo xaw a
loo xamul doo ko mën a bëgg.
Moo tax ñenn ñi dañuy wax di mooy xaatimul awliya, di mooy xaatimul awliya. Ñu koy jiiñ diw ba yàgg ñu koy jiiñ diw. Léegi lu tax mooy buñ ko toppee dafay gudd, waaye axkaam yi nga xamante ni indi nañ ko. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dañi dafa waxal ne boppam ni Yàlla sama borom subhaana may na ma ci biir ci Libreville ma xaabaan Kulli wali, waaw.
kulli wali. Yassara lil muna lada libar wali.
Man xadd li ma xam.
Ma xaaba xam.
Waaw.
Tey wax nga dëgg de.
Loo xam ne fàddu na ci bépp wàlli yu mu di ko xam.
Waaw.
Barke Alxuraan.
Kon moom foofu loolu mooy waxul woon ak wàlli yi kon. Mu waxaat ni Yàlla suñu borom subhaana akramani wa habali maa fawqa rasul wal mursalina jamian min ar-rusul. Loolu it xam nga du waxi lu kenn xam.
Barke
Yàlla may na ma loo xam ne
Waaw.
fawxa na, maanaam bu dee benn yonent lay may. Yàlla may na ma lu fawxa ku ne benn yonent. Ñu ne ko lan la def? Mu ne kon dafa dajale mboolem ku ne la nga amoon jox ma ko.
Laa ilaha illallah.
Ñu ne ko loolu nu ngi koy tuddee? Mu ne xanaa minallaahi rek, maanaam mbir la mu jóge ci Yàlla jaar ci yonent bi ñëw ci Sëñ Tuubaa.
Barke
Laa ilaha illallah.
Day ni ko lenn loo gis am na jaarukaay. Léegi Sëriñ Tuubaa bi mu wàccee, mu waxal boppam ni Yàlla ci boppam moo ma wax ne ma fépp fu ma jaar suuf soosa ku fa feeñati jamono wala ñu denc la fa suñu borom jéggal la.
Moo waral caravane bi.
Ay waay. Dëggal li.
Saadatan la Cheikh Ibra Fall wax.
Seet.
Sëriñ Tuubaa xam nga demul fenn pour hasard.
Déedéet.
Wala pour bëgg lii ak laa. Boobu dafa sës rëkk rëkk ci boromam.
Wallaay ndeysaan.
Waxuma la dara, waaye suuf jëmmi jaww ji bu rombee nii sëriñ bi, ñooñu da leen di texeel. Fu mu wàcc, fu mu wàcc fu ne. Li nga xam ne moom la boo jàngee balaaxa dañuy wax ne yuridul kullu itlaaqul juz wa yuridul kullu. Ñi jàng balaaxa dañ lay wax ne yenn saa yi nangam dañuy tudd nangam te lépp la si jublu.
Waaw.
Bu ne Yàlla suñu borom meññ na ma loo xam ne ci Libreville nëbb na ci bépp waliyu. Am na bu mu waxaat ni Yàlla lépp luy lab daal woo matal na ma ko xaadalil ab daala.
Waaw waaw.
Comme ni nga xam ne kafaanil xarba wal jidaala.
wal
Comme ni nga xam ne ne la ma fegale dàggasante wala may jëli ngànnaay di ko dóorante.
Barke Alxuraan.
Yii bu amee
Waaw.
suñ borom jël dëxëñ baatin bi jox ko. Léegi lan mooy sababu mag ñi amoon inspiration di ko fekki fi mu nekk? Xam nga comme lii am ci téléphone yi tey nga xamante ne nii dangay am connexion, damay jikki ba si yàgg ma gis sa message wala dara.
Waaw.
Message boobu mooy tax sama xel na ci yow bu ma la waree woo woo la wala dara.
Dëgg la.
Léegi nag suñ borom daa defoon ak waa kër Sëñ Tuubaa yi benn connexion boo xam ne sëriñ bi ku mu bëgg xelam na ci yow, moom day fexe ba xelam na ci yow.
Da lay message.
Waaw.
Ndeysaan.
Day message sa yuur. Maanaam sa xel.
Waaw, li sëriñ bi bëgg loolu lay def ci kenn ci mag ñi.
Ay gore.
Dooleel ko mu dem. Xam nga sànq ci suba yaa ngi koy wax.
Ci sëñ Modou Lo Dagana. Moom bi muy dem, dafa jaayanteeg borom subhaana ci ëttam. Yàlla ni ko, mu ni Yàlla bu fekkee ni kii mat na, mat na ko, mat na ko, naa ko seeti. Suñ borom mat wan ko daraja ju musul teg bët ci Sëñ Tuubaa.
Moom sëñ Modou Lo.
Waaw.
Laa ilaaha.
Ni ko nag daraja jooju ji nga war a am ci sa borom, say julli mayu la ko, say sarax mayu la ko, say dara mayu la ko, lu dul gis sëñ borom Tuubaa ak bët. Loolu jarul tas est-ce que
Ankay.
Mu xam ne loolu jaamu Yàlla gis gi muy war a gis sëñ Tuubaa mu mënu koo xañ daraja jooju. Mu jaayante ko dem. Kenn kon kenn ku nekk sa njëg gi suñu borom dala koo tegal ba nga gis ko.
Nga doog a jaay.
Nga doog a dem ànd ak sëriñ bi, xam ne sëriñ bi lii am na ko, nga def ko.
Wallaahi.
Du kenn ku ne bi ngay ànd ak moom xamal nga sa bopp ne du nekkul bi mu jaradi doomu aadama nii rek. Moo tax ay ulama ak ay saalixiin ñoo ñëw ci moom futteeku, fàtte lañ xamoon, fàtte seen yaay, fàtte seeni baay, futteeku ngir sëriñ bi. Loolu du caagi nag ni bi mu jaradi doomu aadama bu tegu nii am xam-xam rek nii, déedéet. Yàlla ju wóor daane ci moom ba pare. Léegi nag sëriñ bi Yàlla def bi mu nekkee ci tukki bi, kenn ku nekk ci mag ñi fi mu la classé woon, fi mu la bàyyi woon, nga xam ne foofee nga nekk, fenn fu ci nekk sama borom subhaanahu wa taala dafa am lu mu ko ci defal.
Waaw.
Moo tax ku mel ni alxaaji sëñ Mbàkke Buso, nga xam ne mag ñooñu nga xam ne xamoon nañ ko ci seeni bind, yaxal nañ ci lu bari ci loolu sëriñ bi doon seq ak ñoom. Moo tax kenn ki wax ni falmaa alladi narfau li sharab innama narfauhu bi annahu tabaraka wa taala xalqa waaye nafaa galiban almaau wa ma faalahu taala. Ndox mu ni secret bi tax suñ borom wàcce ndox ci kaw suuf, secret boobu moo waral Sëñ Tuubaa wàcc ci kaw suuf. Waaw.
La ilaha.
Moom moo ëpp xéewal ndox ci kaw suuf.
Waaw, loolu la Yàlla dogal moom.
Dëgg la.
Loolu li la Yàlla dogal.
Moo tax nag mënul ñàkk bañ a wàcc.
Moom sëñ bi.
Suñ borom subxaana dafa bokk ci ay xàqam, bokk ci mujizaatu yonent bi saa sallam yi mujj mooy jëmmi Sëñ Tuubaa ji.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ba noppi dafa bàyyi karaama mbiram ñu koy wooye jëfi mujiza, te loolu ci ab yonent rek lañ ko doon xam.
Dëgg la.
Bëgg laa xamal ne lépp loo xam ne yaram traversé nañ ko wala ñu tuddee ko ko, sëriñ bi def na ko lenn rek, tur bi rek benn rek la amul, mooy Sëriñ Tuubaa ab yonent la.
Maa la ko wax.
Te loolu ci boppam suñ borom mi dogal moo bëgg a dogale noonu kattanam, xamal leen ni li ma man du ci ab yonent dong laa koy def. Loolu kattanu Yàlla la. Kon Sëriñ Tuubaa dafa bokk ci mbir yi nga xam ne danga ciy xool ngir xam kattanu borom bi subhaanahu wa taala. Moom it mu delloo Yàlla lépp.
Moom sëñ bi.
Waaw.
Wallaay ndeysaan, moo baax.
Waxal boppam ni siwaaka lam arju, ci bu ma wéetee ak bu ma wéetalikoo fii sirin Fii alani.
Boo fi laala ni. Te
Lenn lu ma yaakaar ci wéet, buñ ma yóbboo ma wéet ak bañ ma indiwaatee ma wéetaliku, do yaakaar ama ci benn kii.
Waaw.
Waaw.
Maanaam wéet ak wéetalu ko yem ci man.
Waaw, benn yaakaar rek laa amoon, mooy te di ko dëgëral ci yow. Siwaakalam arju fii sirin wa fi alani.
Ay waay.
Lu dul xàq wajhika, sama borom, sa jëmmu kese. Lan la ko ci ñaan nag? Xaqiq li raja ani li Yàlla sama borom, maa ngi lay ñaan kon nga dëgëral sama yaakaar ci lii.
Ndeysaan.
Loolu it bi mu demee fële nga xam ne mooy Ndar, bind xasida ak asiru, Moodu Njaay maa bee mam ko jox.
Waaw.
Du carrément la ko ne doo faatuwaat te dellu siw ma fii ci kaw ci Sénégal. Sëriñ bi ruuxu doomu aadama nga xam ne ci loxol Yàlla lañ wax ne ci la ne.
Waaw.
Nga mën a fexe ba suñ borom ci boppam subhaanahu wa taala may la tawfiix doole ci boppam, ba nga xam ne yow di nga mën a garanti nit mu dem dellusiwaat ci mu bokk ci seede yi ci kaw suuf nii.
Laa ilaaha illa.
Kon loolu lu yéeme yéeme la.
Waaye yéeme na loolu waay.
Lii nga xam ne moom la war a bu ko yaxlaqu maa yashaa wa yaxtaar, Yàlla mooy def lu ko neex te moo koy tànn.
Ah.
Sëriñ bi Yàlla daf koo neex mu tànn ko, defal ko, defloo ko ni mu ko defloo.
Gis nga suñu seex diirub tukki bi.
Waaw.
Ñi mu fekk ñuy dund. Xam ne fekk nañ tukki bi seenug dund. Ba ni sëriñ bi demee ba dellu si waat. Te dangu jaayuñu. Maanaam xam da bari ñu xàcc ci yoon bi ci diggante boobu. Ñoo xam ne bu du woon ak tey sëñ Mandumbe Mbàkke.
Waaw.
Du ñu dellu si waat ndax ñu bëree bëri sëñ Mandumbe moo leen doon dëfal. Ak di leen gëmloo yoon wi nangam ak nangam. Ndax 8 at daa yàgg yoo xam ne xamoo ci kii dara.
Daa yàgg de. Wallaay daa yàgg waaw.
Ñenn ñi doon def sëriñ bi mu ne képp koo xamante ne nekkoon na ak man te sa xel nekkul woon ci yooyu, ëllëg yamal xiyaam suñu borom dina la boole ci ñuy ràmm waa kër Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te ràmm xam nga ku koy kuñ koy def.
Maa ngi koy bëgg.
Ki bëggut, ki narul mucc la ñuy ràmm.
Ki narul mucc.
Waaw.
Yàlla buñ ko bokk.
Léegi xoolal koo xamante ni yow sëb tukki rek, ñëpp ñi ci amul woon sikki sàkk te ngëm la, ci ñuy ràmm nga war a bokk.
Seet.
Mu ni kon nag ci ñiy ràmm ku ci war a bokk dañ laa beral, war a beral sa daara ngay ràmmoo bala ngaa faatu.
Oh.
Pour sëriñ bi xamal leen loolu tax mu kenn ku ci nekk am daara, ay nit yaakaar la àdduna ak alaaxira.
Ay.
Sëriñ bi di seen buntu yéen ñëpp. Kon loolu du caaxaan, affaire caaxaan.
Waaw, du caaxaan mos.
Pour xamal leen ni tukki bi dafa yéeme yéeme goo xamante ni doy na ci bi mu bindee Jaalibatul Maraaxib, wax ne sama borom maa ngi koy def mu nekk essayage ci biir liggéey bi.
Waaw.
Nga xam ne bu fekkoon raaf na wala mu tooy, dañuy wax ni tukki bi ci boppam nanguwul. Léegi nga xool xasida googu, ñu ne dafa am relation ak bàmmeel. Ci nit bu faatoo nga jàngal ko ko, suñu borom dana ko texeel. Kon bagage yii rek la sëriñ bi mënoon a indaale. Bi si des, jaar-jaar yi mu jaar.
Waaw. Caravane bi.
Caravane boobu noonu.
Waaw.
Bi mu demee Ndar, jàkkaarloog
tubaab bi.
Sëriñ bi, maam Thierno Ibra Faty, ci nisfu Chaban. Bokk na ci li mu ko wax, dañu ko maam Thierno tey la lan ci weer wi? Mu ne ko tey la 15 fan ci weer nisfu Chaban.
Ci weeru Chaban.
Waaw. Mu ne ko lu bon lu mu ne ko lu bon lu nette bu dee fanweer la, jox naa la ndigal nga baaxal ca 15 booba àddunay tukki. Léegi maam Thierno ñaata nit la baaxal yu waroon a bon?
La ilaha.
Pour nga gis sëñ Touba acte bi muy def du la taril, da lay defaral, da nga gis waa daaru ñaata nit lañ defar rek.
Kenn xamul nu mu toll. Allahu akbar.
Ñoo xam ne ay nii lañ doon def nii ak di def nii.
Waaw waaw, yëpp rek. Yëpp rek.
Kéemaan la.
Ci si ndaat. La ilaha illallah.
Kéemaan la.
Mu ne ko lu bonati bu dee fanweer may naa la nga defar ca 15 ba saa taxaw. Maam Thierno Birahim Mbacké. Ne ko ban weer lañ nekk? Mun ko Chaban. Shiin ayin ba
Nuun.
Nuun. Adat boobu ci Chaban. Mu ne ko nu mu tollati, ëllëg yamal xiyaam di nga ko tax di nga ko ràmm ci ay nit.
Allahu akbar.
Bés boobu la ko ko wax.
Oh. Ci tukki bi.
Maam Thierno mu ne ko xam, mu ne ko tukki bi loo ci aj attan na ko, loo ci yéene attan na ko. Maam Thierno mu ne ko xam, mu ne ko tukki bu ma ko tukki woon Yonent bi saa salaam dina dund ba heure bi tukki ko.
Bu ko tukkiwul woon. Maanaam kon Sëñ Tuubaa bu teelul woon wax ni danaa ko def. La ilaha illallah.
Pour nga xam ne lii mbir mi projet suñu borom la.
Waaw, projet la woon.
Waaw, suñu borom def la. Dañu lay jébbal kàddu gi nga jébbal ko Cheikh Ibra Fall.
Waaye sëñ Laat man fi ne daal naa bu yàgg.
Sëñ bi doxalal waay, doxalal waay sëñ bi.
Yow sëñ Laat yi ngay bëgg a def nii bu baax.
Waaw,
Sëñ Laat ñun am nañ temps, sëñ Laat bu paree dana jël.
Doxalal.
Xaw ma sëñ Lamp.
Na doxal, doxalal bu baax sëñ bi.
Seet.
Waaw, doxalal.
Mayaat ñu 5 minute rek.
Waaw.
Xam nga sëñ Touba Cheikh.
Mbacké.
Projet bi suñ borom da cee dugal loxoom, bu ci dugal woon loxoom mu échec, mënul nekk, mënul nekk, loolu dafa mënul nekk.
Waaw, dëgg la.
Du lu xel mën a xalaat lu dul ni da ngay xam ne borom bi rek a ci nekk.
Barke Sëriñ
Dëgg la.
Moo wax ba mu ne wasixtu bi rabbil arsh. Xam nga bi rabbil arsh directement la wax.
Waaw.
Dëgërloo naa
Yàlla.
Waaye baatu dëgërloo boobu ak waawam bi ko jiitu muy atf, yaa koy xool. Su ko defee mooy ci borom arsh. Waaye rabbul arsh kan mooy kooku? Zil juudi Wala fi.
wala fi.
Ñaar la boole.
Waaw.
Ak tab la ma sottil ba yëg ni sottil na ma ko. Mu sotti ci man ak njëggal.
Mu ni bu dul woon ak loolu ma suñ borom, ñaar yooyu ma suñ borom teere.
Waaw.
Bi ma ngoyee ci moom. Maanaam sama borom bi ma ngoyee ci moom, ñaar yooyu la ma wàcceel ngir ma jàpp ci.
Zil joodu wala fi.
Waaw, damaa jàpp ci ak tabam ak njëggalam. Benn côté bi day njëggal. Boo dëkk benn côté bi di ak tab ma ngoy ci. Kon Sëñ Tuubaa bi muy dem ci lan la ngoy? Ci borom bi la ngoy, waaye nan la ngoyee ci moom?
Ci njëggal ak tab.
Ak tab.
Seet.
Ñaari bànqaas yooyu la ko wàcceel. Mu ngoy ci. Waaye mu desaat beneen ndax ñett la war a nekk.
Waaw.
Mu ne kon maal Mustafa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li tax mu jëfandikoo Mustafa ba ñu jëfandikoo maal Muxtaar? Ndax mbir mi liggéey bi projet bu segg la ba mu set wicc. Toujours bu ne tur bi ñëw ci liggéey bi sëriñ bi day joué ci liggéey bi.
Li muy wax, waaw.
Waa kay, baatu istafa yastafi Mustafa googu nga xamante ni ismu mafoon la tëggoo.
Waaw.
Mu ne kon liggéey bi ndekete lu ñu sellal la ci dem ak ñëw, waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mu ne wallaahu lii Waaw, kon Moustapha gi mu waxoon moo tax mu ne sellal sama sax sa sell Moustapha googu ma la wax muy segg googu di lu ñu sellal la, lu ñu segg la.
Muxlidan safi.
Waaw.
Moo tax mu ne lii muxlidin saf wi sama sell sax far sama borom saxal na ko ci sama jëmm ci.
Eh way.
Yaa set welas, loolu ko Sëñ Musaa Ka wax. Musulaa taq sax lu bon.
Waaw.
Suñu Cheikh moo ko la bayit boobu.
Suñ làmp dana ma dimbali.
Est-ce que
Te ku dul yow mës naa def bés lu muy tuubi.
Fii de damaa daanu seet.
Yaa set bi si welas.
Barki Sëñ Tuubaa.
Musulaa def mukk bés.
Waaw.
Te ku dul yow, jëmm ju dul yow.
Waaw.
Bés mës na def lu muy tuubi.
Lu muy tuubi, waaw.
Astaxfirullah lu mu koy fekkee mësu koo def.
Barke alxuraan.
Xam nga lu tax mu riche Sëñ Tuubaa? Fi ñu ko jaarale mooy tax mu riche. Bi muy dellu si, tubaab bi tegtalewul ne dafa am benn ak gaal goo xam da koo jël uniquement pour mu indi sëriñ bi de, daf koo yóbbante.
Ay waay.
Ah, dañ ko koli koli.
Koli la ko def ndax da ngay ndax dañoo laaj ay gaal ba genn gi ni ko dinaa jaar Sénégal waaye du léegi.
Waaw, du léegi.
Ca kanam ndax damay def ay tournée ci biir.
Waaw, daa am yitte yu may dox.
Kon ndekete sëriñ bi tournée yooyu mu doon def ci jéeri ci géej gi la ko njëkkee ndax dégg nga la ma la wax.
Waaw.
Ci fu mu jaar fu ne.
Waaw.
Sama borom la nga ko fa gàddul. Borom bato bi ci boppam la ko tax a def ay tournée am sax xamu ko.
Oh.
Nga xam ne fu ne jaar na fa teer fa.
2 mois, 2 mois 15 jours sëriñ bi doog a ñëw.
Sëñ bi di xaar rek.
Ndeysaan. Seetal loolu.
Waaye ginnaaw moom dañ laa yóbbu, yow dañ laa yóbbante rek.
Waaw.
Ci nga toog rek.
Ci Yàlla. Allahu akbar.
Pour nga xam ne négligence bi nga xam ne tubaab bi, maanaam échec, échoué bi nga xam ne tubaab bi échoué na ko.
Dëgg la.
Amatul pexe.
Waaye si laat dafa woon ne tubaab bi xamoon na ne bu ko indilee boppam ak maanaam kiyam lay doon.
Ndam.
Li ci des mooy ñoom dañ koo seggal benn mbir boo xam ne Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo ko wax ne ko naan ko. Xam nga lu ci tubaab bi jublu woon?
Ah.
Pour ci diggante bi balaa ñëw mu faatu ci gaal gi.
Waaw.
Nga xam ne moom mooy bu mujj bi.
Bu mujj bi.
Muy lu jëm ci posen.
Waaw.
Ay waay.
Sëriñ bi bi nga ko joxee baatu bismillah, tubaab bi xam na ne bu waxuloon bismillah sëriñ bi du ko naan, waaye baatu bismillah bi mu ko wax xam lijjanti na ba xam ne sëriñ bi boo koy loo koy jox ne ko bismillah dana ko jël te dana ko jëfandikoo.
Waaw.
Ci tubaab.
Bi kàttane bismillah gi nga ko jox. Ba mu ko nee bismillah, sëriñ bi ne ko alhamdulillah.
Oh. La dootul lore.
Laa ilaaha illallaah.
Ah, lépp loo gis ci bismillah lay jeexe.
Waaw.
Lay commencé tëjee ci
jeexal alhamdulilah, walay walay ndeysaan.
Sëriñ bi ni ko alhamdulilah, ginnaaw dem naa bay ñëw ngeen lijjanti ba xam bismillah bu ngeen ma ko joxee.
Waaw.
Ma jël ko.
Waaw.
Sëriñ bi ni ko secc tey sant borom xaal dikkal na fa joo xamante ne ni keroog la murid di am xaal ba tey.
Oh.
Waaye yow sëñ laat nga ni.
Muy xaali rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Aataaniyal ilaahu xaala baytihi wa bayti man raama bihi xat bihi suul. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax.
Xat bi si sool.
Cey.
Nee na keroog de sama borom indil na ma xaal joo xamante ni waa kër rasulullah sallam ñoo ko daan xaaloo ak seen yonent ba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Yàlla far indil ko ko.
Cey loolu.
Cheikh Ibra Fall day da ngaa wax lu am solo ci lexsaan. Kenn lenn lu ci nekk mu am ci kamaalam. Loolu ci géej gi la ko Yàlla defale, la ko Yàlla defale. Nee na géej gi ci la ma sama borom subhaana waxale xamale ni ma rahmaanu fi safina bi anna nii
xadimu sil madina.
Zil madina.
Maay liggéeykatu borom madina. Borom madina googu moo sàkku ci moom ni ko demal liggéeyal, demal liggéeyali ma, moo tax mu sañ koo wax. Ala lazi talaba.
Kaw neel xadim.
Xadim.
Waaw.
Wala nga ne raama rasulullahi min kaw nii
Min ilaahi
xadimahu.
Waaw.
Te
Kon léegi baat yooyu muy Abdullahi wa xadimi rasul, luñ ko tuddee la ba pare. Garaat gu wàcc ci yonent bi la mu wàcc ci moom.
Sammaytani xatxan bi hamdikal xadim.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Ci si.
Garaat yooyu yëpp la boole. Def ko ñuy jënn jëmm ji tudd Ahmadou Bamba.
Oh.
Allahu akbar.
Ndaw ku baax.
Kooku moo mën a meññ ñi mu meññi. Ku mel ni sëñ Fallou.
Waaw.
Sëñ Modou Moustapha. Ki war a yore projet boobu moo leen meññi. Keroog la foofu la sëñ Maam Thierno, sëñ Touba waxe ko ni ko sang bi alayhi salaatu wasalaam bu demoon ci tukki bu ne bu ko suñ borom téyeloon ba mu dem ci tukki bi.
Waaw.
Kon sama njaboot gi yëpp moo leen di meññi.
Laa ilaaha
Maam Thierno keroog la ko xam daal. Léegi Maam Thierno nag, wàqante gi mu doon wàqanteeg moom ci digganteem ak Yàlla suñu borom. Loolu noonu, teewaay boobu noonu.
Waaw.
Mu ni keroog wàqante nag moom ba woon ko rasulullahi.
Sallallahu.
Teewaayu rasulullahi boobu la Maam Thierno doon màggal ba tey. Maanaam teewaayu rasulullahi ci nisfu Sha'baan boobu.
Mooy Nisfu Saxbaan, waaw.
Ba tey sax ñu ni da nga cey jàng suurtu Yaasin. Def ca lii ak laa.
Waaw.
Loolu lay Ñetti Yaasin ya.
Ñetti Yaasin.
Waaw, ñetti Yaasin, benn bu ne nga am loo ci ñaan. Hakada ñetti Yaasin yooyu saa boo ko jàngee, toog ci benn barab bu sell. Mu ni boo ko yëgee boo ko yëgul, yonent bi sa gan la keroog nisfu Sha'baan.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah waay sëñ bi, loolu tubarkalla.
Ci
C'est
Te loolu ñun buñ ko mënee xam, sëñ Tuubaa jaar gi mu jaar foofoo tax.
Waaw waaw.
Hakada huwa.
Ndeysaan.
Kon sëñ Cheikh.
Macha Allah, sëñ Abdoulaye.
Sëriñ bi daal wàllu ñu rek ko taxoon jóg.
Wallaay. Wallaay.
Suñu borom tamit bëgg ñoo dimbali. Waaw, bëgg ñoo dimbali. Moo tax mu wàcce ndox, wàcce sawara. Yaa ngi dégg. Wàcce yooyu, wàcce sëñ Tuubaa.
Ay lay kon daal sëñ bi moom ndimbalal loo xam ni suñu borom moo nu ko baaxee.
Waaw.
Waaw.
Mu'inun min awnillah. Naa la bàyyee kàddu gi ba mu nga jox ko Cheikh Ibra Fall mu dajjeetuñu.
Macha Allah.
Am na solo.
Ginnaaw bi ñu nu dajjee ba noppi.
Wallaahi.
Jërëjëf sëñ Lamp.
Waaw.
Ma nga noonu. Sëriñ bi ñëw na def caravane am. Daal di wër. Waaye li yéeme mooy dafa ne woon maam Cheikh Anta lu fu ma mën a dem ak lu ma mën a yàgg, na nga xam ne ngan nga moom ca yow laa koy defee.
Billaay.
Xam ne loolu lu yéeme yéeme la. Maam Cheikh Anta dem fu nekk mu fay dégg sëriñ bi. Waaye terewul mu toog rek xam ni ginnaaw ndigal lañ ko joxoon te sëriñ bi lu mu ko mës a wax def na ko.
Barke Alxuraan.
Mu toog xam ni sëriñ bi dana ñëw. Waaw.
Ndeysaan.
Kon sëñ Lamp, bu ko defee nga duggal nu foofu rek tombeek dese nañ 5 minute ñu daal di ubbi ligne bi incha Allah.
Ndeysaan, am na solo lool sëñ Cheikh Abdou Lahad. Yal na Yàlla barkeel.
Waaye bu la neexee saraay itam dara ci li mu kii rek.
Waaw, xam nga Li mu wax, da ngay xam ne rek Yàlla moo ber sëñ Tuubaa.
Chronique ci. Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Billaahi, Yàlla moo ber sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu rek mooy wax ji.
Ndax fi mu jaar Yàlla di ko teel, waaye nag waxoon na ko: wa ja'alani muxtaaru sallallahu alayhi fil aali wa man walaahu lahu xijaaban maanian min ad-darar suma lahum si xaala laa tax sal xarar.
Lay ndeysaan.
Yonent bi kum téyel sa cummikaay sa ginnaaw du laal suuf. Xam nga ni yonent bi moo ko noon demal.
Waaw.
Di nga mucc, senge naa la, wërale la, luy tàkk ba jub la dana fay.
Cey waaw.
Waaw.
Allahu.
Imsi laa tax sal xadar, demal bul ragal jenn lor.
Waaw.
Moo tax mu ni bi ma demee, inni lam aqaf aduwan walam arju siddiqan, sama soppe yi yaakaaruma leen, sama noon yee ragaluma leen.
Wallaay.
Lastu aqaafu durra xalqin baadama fawattu amriya ila rabbi sama.
Wallaay.
Waaw, neen dootuma am genn njaqare ndax samay mbir wakiil naa ko Yàlla mi nga xam ne mooy boroom asamaan.
Wallaahi.
Waaye xam nga ne sëñ Tuubaa, sëñ Laat wax na ko léegi. Yaa ngi ne annoncé woon na moom ak ñëwam.
Waaw.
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 Booy dem ndeysaan ci raditu anil mawla.
Waaw.
Ma nga fay wax naan nawaytu huna rujuha li Tuubaa bi iznihi.
Waaw. Ah.
Waaw.
Sëñ Tuubaa jëkkul jékki rek ñibbisi de.
Dëgg la de.
Nee na dama si am ndigalal Yàlla.
Wallaay.
Sëñ Tuubaa fi mu ne bu waroo bu fa bu ci amutoon ndigalal Yàlla mën na faa amaat yeneen 8 at.
Dëgg la.
Dara dérangé wu ko ci.
Dara dérangé wu ko.
Waaw, moom dara dérangé wu ko ci.
Waaw, ndigalal Yàlla la ci am.
Cheikh Waaw, nga dëgg wala.
Fi mu ne nii, gars yi bu ñu foog ne Sëñ Tuubaa daa namoon réew mi rek ñibbisi de, wala daa sonn.
Ndigal la ko yóbbu woon.
Ndigal la ko indi.
Waaw.
Ma ne ko ndigal la ko yóbbu woon, moo ko
Ndigal la ko yóbbu Moo ko indiwaat.
indiwaat.
Barke Sëñ Tuubaa.
Nawaytu hunar rujuha.
Ndax moom mbir mi du ci dara, mbir mi mbirum Yàlla la.
Mbirum Yàlla.
Waaw.
Nawaytu hunar rujuha li Tuubaa bi iznihi wa awdaxtuhu jismi wa awdaxtuhu xalba.
Barke Sëñ Tuubaa.
Kon daa mel ni film maam scénario buñ defar ba pare. Ni Sëñ Tuubaa yow yaay joué film bi.
Waaye sëñ bi, waxtaan wi nag am na ci lu ma neex lool.
Mooy lan?
Léegi nii ndeysaan sëñ Cheikh Abdou Bakhoum, sa xarit.
Waaw, ndeysaan.
Mu ngi ma wax ni mu ngi ñuy teewlu.
Ah, ndeysaan.
Te loolu mbégte la ci ñun.
Waaw.
Ndax waa kër sëñ Mor Faasa Bakhoum.
Ah waaw, ndeysaan.
Di waa kër maam Cheikh Anta, buñ dee waxtaanee ñibbisi gi, ñu di ko teewlu.
Waaw, loolu tawfeex.
Sunu xol sedd na ci lool.
Wallaay wallaay. Barke
Sama xarit
Waaw, ñu ngi koy siyaar bu wax di ko ñaanal.
Sëñ Tuubaa. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, loolu.
Ndeysaan, sëñ Abo Fall de moom daan na moom mi ngi teewlu bu baax di yónnee ay message fii ci kii bi.
Gis nga sëñ Abdou Bakhoum moomu. Yàlla daa def sama soppe yi.
Ndeysaan.
Dañoo jekki ba si yàgg rek ñu ne dañuy ñëw sargal si Abdou Lahad Diop. Ma leen man moom duma kenn ku kenn leen di sargal.
Ndeysaan.
Léegi nag ginnaaw ñun ñëpp sëñ Saliou ñoo bokk jaboote. Nañ leen ko def muy sant Serigne Saliou.
Waaw.
Xool ma ne du ma ko wax kenn, maanaam amul kenn ku may ay bind lettre genre yooyu.
Waaw.
Léegi daal ku ci njëkk a teew daal, kilifa yi ku ci njëkk a teew yaay doon bis, yaay doon borom bis bi. Yàlla dogal sëñ Abdou Bakhoum teew si bis ma ne ko yaay parrain bis bi.
Ay gore,
Waaw.
Ndeysaan, gis nga loolu de.
Yow la fi sëriñ bi indi.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaye xam nga
Yooyu yëpp boo koy waral. Kon maa ngi koy ziyaare bu baax.
Ndeysaan, ñu ngi koy siyaar bu baax.
Cheikh Fall Dellul ci nga nekkoon waa.
Sëñ Tuubaa yow sëñ Cheikh bi mu ñibbisee.
Mbakke, waaw.
Xam nga wax na ne ay xéewal. Maanaam xéewal bu doon mbubb dama koo sol ba muy sëbëxtal.
Ah.
Bi muy ñibbisi.
Laa ilaaha illallaah.
Muy mu tey.
Gars yi daa mel ñi ngi bëgg a forcer dugg bi de, jël ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, jërë xaw ma nuñ ko waxee encore, merci, merci, merci.
Jërëjëf sëñ Malle.
Jërëjëf yow it.
Te invité bi kan la?
Ñaar lañ de, sëñ Abdou Lahat, sëñ Maam Lamp.
Maam Lam.
Waaw, Lamp Cheikh Ibra.
Lamp kay leer na.
Ndeysaan.
Allahu akbar, allahu akbar. Di nga lii la Serigne Touba soxla. Serigne Touba bëgg depuis l'an 2000. La bëgg a wone ay kéemtaan adduna ba ñëpp waaru, ñëpp soobee. Waaye ñi waaraate niñ koy waxee, boo ne Serigne Touba mën na ni mën na ñu ne noono. Nit ñi découragé. Bamba nag toog parce que Bamba ñàkkul fayda. Waaw, dafa bëgg a suñee ñoo xam ne Bamba ñëw na.
Dëgg la.
Waaw, loolu man dafa bëgg nit ñi yee nit ñi balaa muy egsi. Mu ngi fii Sénégal, mu ngi fii, day wër Sénégal nii chaque jour, wër Sénégal di xaar. Di nga le prophète Mohammed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu mu bëgg a nelaw dafa doon jooy.
Ndeysaan.
Yàlla ne ko lu tax ngay jooy? Mu ne parce que xam naa su ma demee sama ginnaaw léppay yàqu. Yàlla la ko tontu. Male taala muuna.
Ah.
Ndeysaan.
Male man la, man maay Male.
Yow man la kay.
Taala muuna c'est Muntaka. Heure bi bu may wax ni kan moo nekk ci xalifa bi?
Sëñ Muntaxa.
Muntaxa.
Muntaka nag muy teg la vérité. Dina Makka. Makka madd la.
Madd.
Madd mooy 27. Xam nga luy Madina? Madina c'est Malle.
C'est Malle.
Wallahi billahi taala ne la Makka, boo ne Makka Madina da nga dem les 27 lois de Malle.
Dëgg la de.
Mooy alif lam mim alif lam ra. Yàlla bu ne Yàlla bu mu ne Mohamed Malle taala mu arab bi ni ñu koy firé Yàlla ne ko xam naa loo xamul. Waaw, kon Serigne Touba benn nit Yàlla ko yónni ci boppam, daf ko préparé, plan de préparation la pour ngeen adduna yëpp boole ko yëpp nekk benn.
Jërëjëf sëñ Malle.
Jiital tuub.
Jërëjëf.
Dégg nga.
Ma nga noonu sëñ Malle.
Ndeysaan.
Waaw, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax.
Ndeysaan.
Sëñ Lamp daa mel ni gars yi de fi ne nii.
Waa kay, asalaamaaleykum.
Sànjaafu ligne bi moom.
Da ngay waaru, bismillah.
Salaamaaleykum. Ay ca daa mel ni xam naa bu ko defee.
Waaw, xam nga ñu ngi woon Ndar.
Waaw.
Léegi sëñ Tuubaa nag am na Ndar 15 fan.
Waaw.
Jóge fa nag, ma nga fa jóge bis bi njëkk ci weeru koor, bisu bi njëkk ci Ramadaan.
Waaw.
Di bisub talaata, mu jóge fa ñëw Louga. Wàcc ci mbokkam sëñ Seex Coro. Guddi gaawu la fa riñaane. Romb kër sëñ Judul Siise.
Daal di nag ñëw kër muritam bu tudd sëñ Siréloo ca Sànnoosi.
Waaw.
Juróomeelu fanu koor la fa agsi. Woore fa ba weer wa jeex. Sànnoosi ay mayi sëñ Tuubaa am na fa.
Ah.
Waaw.
Ndeysaan.
Laylatul xadaree na fa.
Waaw.
Ba bët set.
Waaw.
Mu ne leen yéen waa Sànna tàbbi ngeen àjjana.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu moom sëñ Tuubaa may na ko waa Sànna.
Ah waay, waa Sànna ñi moom.
Taawam it nekkoon sëñ Baara bokk doomam nekkoon na fa. Ki mag ci sëti sëñ Tuubaa yi muy sëñ Moodu Baara. Moom foofu la gën a àdduna.
Sanusi.
Ndax sëñ Siré maamam la.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg. Ñu am yooyu ndam. Sëñ Tuubaa ne fa ba ca korite ga. Ba mu fa korite ci la fa jóge nag. Ba tey mi ngi topp caravane boobu rek.
Waaw, ñi woote nañ ma may tuuti rek nga àggale ndax bu ma ubbee téléphone bi.
Waaw, waaye foofu xew. Mag ñu bëri foofu retrouvaille la.
Waaw.
Mag ñu baree bari dañ faa fekk sëñ Tuubaa.
Ah, fa lañ ko fekk.
Fa lañ ko fekk.
Ndeysaan.
Waa Ñàmbur yi, ajoor yi, ñu bari foofu noonu ci sànn.
Waaw.
Fa lañ ñëw fekk fa sëñ Tuubaa. Kenn ci ñoom mooy Cheikh Ibrahima Diop Almashari mii nga xam ne siiw na ci way sëñ Tuubaa.
Waaw.
Keroog la njëkk a teg sëñ Tuubaa bët.
Ah.
Billaahi, ba mu fay ñëw ma ngi ne woon amoon naa ay bor yoo xam ne woyoon naa ko ba gas ko suul ko. Doon ko diis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñeenti saxaabaam ya. Mu ngi natt ci xolam nag ba xam loolu mu gasoon suul ko, sëriñ bi dana ko saafara am déet. Mu ngi mel ni nga bind message yonent bi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa tontu. Yaa ngi dégg. Sëñ Tuubaa ba mu sa Ibrahima Diop Masar dikkee nuyoo, mu wax ko nu mu tudd. Dafa génne aw kayit won ko la mu bindoon. Muy fa alayka yaa muxtaaru awalu xismatin, wa alayka yaa siddiqana saaniha, wa alayka yaa faaruuxu saalisu xismatin, wa alayka yaa osmaanuna taaliha, wa alayka yaa leysal kataibi yaa abal xasanayni nuuray diinina ba antum kiraamun laa yeluuzu bi jaahikumu saakin nawaibi fansana saakiha. Jàmbat leen 500am yooyu.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa jox ko ñetti mbuus. Mu wàññi ko, mbuus mu ne def 300. Mun ko dindil benn bi jox ma. Mu dindi benn bi teg ne. Mu des 500, mun ko def ko ci say maslaa. Kooko jébbul xam ni waajaa ngi.
Waaw, jar na ko nag.
Xam ni waajaa ngi.
500 yi jamono yooyu.
Waaw.
Day mel ni 5 million yi jamono.
Day mel ni juróomi waaw.
Waaw.
Léegi nag ña ko fa fekk bari na lool kon. Du Cheikh Ibrahima Diop Almasar kese de.
Ndeysaan.
Ñu bari la. Ndax ñi gëmoon Sëñ Tuubaa gëjoon koo gis, fekk nañ ko foofu siyaare ko.
Ndeysaan.
Ñu bëggoon a jébbalu ci Sëñ Tuubaa te xam ne dem na ci géej gi, fekk nañ ko foofa jébbalu.
Ayca.
Léegi jullee na kori foofee. Di bisub alxamis, mu xëy ajjuma. Mu daal di nag waaj ca ginnaaw ca tàkkusaan mu jóge fa. Waaw, dafa julli korite alxamis, korite googu alxamis la.
Waaw.
Ñu xëy ajjuma.
Waaw.
Samedi ca tàkkusaan ca la fa Sëñ Tuubaa jóge. Jóge sànna.
Waaw.
Daal di ñëw nag romb ku ñuy wax gooru mag jaw. Fa la boolee timis ak gee. Ngir dox bi booba day xaw a métti.
Waaw.
Daal di ñëw nag kër Màkk Sàmba Baabu. Dafa fanaan. Njël la fa jóge bisub dimanche.
Waaw.
Daal di ñëw kër baayam bu ndaw bu ñuy wax sëñ Ibrahima ca Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor gi ñuy waajal.
Waaw waaw.
Jóge na fa nag ca tàkkusaanu bisub altine. Ñëw kër sëñ Masàmba Xari Jóob. Jóge fa nag ñëw kër sëñ Maxtaar. Dëkk kër sëñ Masàmba Xari Jóob ba fa sëriñ bi jógee kër Maxtaar la ñëw.
Waaw, kër Maxtaar.
Fanaan fa, yendu fa, jóge fa nag ngoonuk talaata. Ñëw kër sëñ Maxtaar Marema Silla ca Ñaxal.
Waaw, Ñaxal si la, waaw.
Mu ngoog. Foofu am na fa ay fan. Jóge fa nag ñëw ci sëñ Maxtaar Sàmba Jóob ca Kokki Nguy.
Waaw, Kokki Guy, waaw.
Kokki Guy. Foofu dafaa yendu rek, waaye sëñ Tuubaa fanaanu fa. Ba jant ba di waajo so la fa jóge. Nee na booba sax ña ngay waajal ay xéewal ak i reer, waaye sëñ Tuubaa xaaru ko. Jóge fa nag ñëw Daaru Salaam.
Laa ilaaha illallaah. Nga xam Kokki Guy daal la jóge ñëw Daaru Salaam.
Ñëw Daaru Salaam.
Yëf yaa ngoog.
Ca maam Seex Anta.
Ayca, kon xam naa ñu ubbiwaat luñ bi rek bu ko defee, ndax gaa yi xam naa ne bokk nañ ci waxtaan wi bokkin woo xam ne moom faaw nu boole leen ci. Daa mel ni jëlal kii sëñ Lamp.
Bismillah mbokk mi.
Salaamaaleykum. Maa ngi lay ziar bu baax.
Sëñ Bàcc Gueye.
Bàcc Gueye Castor, waaw.
Ñoo ngi siyaar, ana waa Kastoor?
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Daay di sëñ Abdou Lahad moom. Ak sa beneen gan bi tedd boobu.
Sëñ Lamp, sëñ Lamp Samb moom sëñ Boussra.
Fall ndeysaan.
Jërëjëf.
Amati na solo waxtaan bi. 11 novembre bi bu desee rek suñu ko yëpp di dem suñu bëgg sëñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan.
Nekk bànneex boo xamante ni kenn dootu ko fàtte. Waaye damay wax naa ne waxtaan sëñ Tuubaa Sànq dégg naa nga tudd lem ci biir waxtaan bi. Fii ci sëñ Ramadan bi koy leeral noonu.
Waaw.
Waaye dama naan waxtaan Sëñ Tuubaa lem ngoo segg doole ci suukar. Maanaam waxtaan Sëñ Tuubaa moo gën a neex.
Wax nga dëgg de.
Sof suukar. Waaye boo ko seggee ba mu sedd nga doon waat suukar.
Waaw.
Waxtaan Sëñ Tuubaa moo gën a neex.
Ndeysaan.
Plaisir dëgg mooy bëgg Sëñ Tuubaa, mooy plaisir bu dul dëgg. Noonu laa ko jàpp man. Yàlla seeral na ko.
Wallaay.
Dëgg la de.
Lool waxtaan wi. Macha Allah, yëpp ñu ngi koy teewlu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ñëpp suñu borom gën leen a sàmm.
Amiin.
Defal baax lu chéri.
Amiin.
Yàlla sàmm leen ci barke Sol Xadim.
Amiin, amiin.
Yàlla siyaare na sasoor ñëpp nag.
Jërëjëf.
Saar ñu koy siyaar baax suñu Cheikh Sall.
Jërëjëf.
Ak seen Baye Mor moo ñu nekk sasoor ñëpp ak soppay rajo bi yëpp bàyyiwuñu kenn.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Sëñ Bàcc Gueye mooy jëwriñu soppay Océan yi. Maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Sëñ Lamp jëlal.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Barkalla, maa ngi dellu jàmm yéen tamit.
Waa kay, foo ñuy wootee ak noo tudd?
Di nuyu ñett sëriñ Cheikh yëpp.
Waaw.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh alimentaire. Sëñ Cheikh Abdou Lahad ak sëñ Cheikh Lam Fall.
Ndeysaan, dëgg la, jërëjëf.
Cheikh Ibra.
Dem de ñett sëriñ Cheikh.
Waaw.
Man Ibrahima Lo laa tudd.
Sëñ Ibrahima Lo.
Ibrahima Lo, maa ngi nuyu sëñ Cheikh Abdou Lahad, mooy xaral Mbay Jóob bi.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Sëñ Abdou Lahad.
Mi ngi day yeeslu, day yeeslu.
Xarit Mbay Jóob bi. Maa ngi leen di bëggee bu baax ci seen waxtaan bi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Dafa am lu ma ci xalaat nag waxtaan wi. Parce que tey France ñu ngi koy féete 11 novembre, armistice. Tey lañ koy armistice.
Ah.
Te lañ gañ Allemagne bés boobu.
Ndeysaan.
Ma ni kon gañe boobu Sëñ Tuubaa moo leen ko may, ñëpp Sëñ Tuubaa moo leen ko may.
Waaw.
Barke alxuraan.
Dëgg la.
Ndax keroog ba ñuy tëdd dañu ñoom ñëpp dañuy ragaloon, muñ xalaatu ñoom benn yoon daañu gañe. Waaye ba ñu yeewoo suba dégg naa seen xar kanam changé. Ñu décidé rek ni su Allemagne bu ñu ñëwee daañu xeex ak ñoom. Ci la ñu gañ Allemagne gañe boo xam ni fokkuñu ko woon.
Oh.
Mais yaakaar ñëw Sëñ Tuubaa boobu moo leen may victoire, moo leen may victoire.
Dëgg la.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ñaareel bi mu ci xalaat mooy li ngeen wax ci sëñ Maam Thierno. Ni ñett bu Sëñ Tuubaa bu fan na leen buñ ñëwoon. Te ñëpp am na ay ñëpp bon. Sëñ Tuubaa am na mu baaxal ci 15 ñoom.
Ndeysaan.
Ñu amoon benn xarit boo xam ne boo gisee macha Allah melokolam daal doyoon na waar.
Ndeysaan.
Taalibe nag kii la woon waa Daaru Muxti.
Ndeysaan.
Ba ñu waaye dem nañ ba tekk ay at yoo xam ne dafa changé ba léegi kilifa bu day recevoir ay mbokk.
Allahu akbar.
Ndeysaan.
Xam ne kooku moom sëñ moom Thierno moo ko changé.
Billaahi.
Waaw, loolu daal moo jëloon sama contribution.
Macha
Waaw, jërëjëf sëñ bi, jërëjëf.
Di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf Lo, jërëjëf.
Waa kay.
Jërëjëf, ndeysaan. Mu mel ne am na ko tàbbiwaat.
Asalaamaaleykum.
Waaw, dina defaat 33 864 77 02. Bu ko defee rek dina mën a ànd ak ñun incha Allah. Sëñ Lamp, jëlal kii.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Noo ngi lay siyaare sëñ bi de.
Ñoo ngi lay siyaar maam Lam.
Waaw kay.
Ñoo ngi siyaar baax.
Waaw, nu ngi delloo siyaar.
Siyaar sëñ Cheikh Seck.
Ma jërëjëf, maa ngi siyaare.
Ñu ngi lay siyaar baax.
Jërëjëf.
Ana borom xaabaan.
Mu ngi nii.
Baax mi si jàmm baax.
Ñoo ngi fi sant baax a baax, mbaa yéen si jàmm.
Sëñ Abdou Lahad.
Mbàkke Balla.
Lu sëñ Moussa Ka wax bu dul woon ak demam gi wolof nasaraan.
Barke sëñ.
Waaw, jeex na.
Bilaay ñëpp dem niiraan.
Ci lu wér.
Allahu akbar.
Ah waaw, loolu sëñ Moussa Ka wax de.
Waaw, sëñ Cheikh. Loolu dong day nëb tënk de.
Waaw, dëgg la.
Bu du woon ak demam gi kon wolof nasaraan lay nekk.
Waaw.
Waat ko ci Yàlla la def ni kon ñëpp dem sawara.
Bilaay wala kan mooy sëñ Tuubaa?
Cey.
Kan mooy sëñ Tuubaa?
Kenn mooy sëñ Tuubaa?
Cey cey rek cey.
Cey.
Cey rek.
Waaw.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di siyaare baax.
Kii de
Fii la ëppee sëñ bi.
Di kontaan ci waxtaan am na solo lool, macha Allah.
Murid di jàmbaar lañ.
Am ñu ngi leen di siyaare baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ bi, suñu xol sedd na bu baax.
Sëñ Tuubaa na dëgg.
Ndeysaan.
May leen wërsëg ak xéewal barke Sëñ Tuubaa.
Amiin, tañ bokk ko.
Waaw la wax.
Ndeysaan, ndeysaan. Xam nga sëñ Seex.
Mbàkke.
Sëñ Tuubaa dafa. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñoo ngi siyaare.
Ngi ziar am lam.
Waa kay, kooku?
Mohamed Loum.
Sëñ Mohamed Loum.
Waaw, Tëngéej.
Tëngéej.
Tëngéej, waaw, moo woote woon tey suba.
Ndeysaan, ñu ngi siyaare bu baax.
Kàddoom yi am solo yooyu.
Ñu ngi ziar.
Ndeysaan.
Ñu ngi ziar bu wér di rafetlu waxtaan bi.
Jërëjëf.
Sëñ Abdoulaye, ñu ngi ziar.
Ñu koy
Ak sëñ Cheikh Seck yëpp.
Ndeysaan, sëñ Mohamed Loum.
Ñu ngi ziar bu wér.
Jërëjëf.
Am jaam bu baax.
Jërëjëf Loum.
De ma si heure bi de maa ngi woon sa kër sang bi.
Ah, Ndindi.
Waaw.
Ah waay, sëñ Mohamed, maa ngi lay siyaare waay.
Naa ko baax ki de.
Waaw góor waay.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, noonu la de.
Yow da ko ne yaay sama sëriñ.
Fidèle moom fa yóbbuwoon, Fidèle Sagna.
Fidèle Sagna, waaw men.
Waaw, moom fa
Gis naa yónnee na ma photo yi sëñ bi sol baxa.
Waaw, moom kay taw waaw, mën nañoo expliquer daal affaire daal kawe woon na lool.
Waaw, Fidèle daa baax.
Waaw, Fidèle kay.
Xaritu sëñ bi la.
Waaw, xaritam la de, gis naa lool de. Sëñ bi si turam la jaar.
Waaw, sëñ bi da koo xam bu baax.
Xam na ko bu wér de.
Kan la Baye Karim?
Waaw.
Waaw, di rafetlu waxtaan bi daal.
Jërëjëf.
Waaw, di wax ne rek comme gars yi léeg-léeg ñu si bëri dañuy dem te xamuñ seen dellu ba tax dañuy dem di dénkaane seen mbir.
Ndeysaan.
Mais sëñ bi moom daa wane ne moom day dem mais day dellu si, ndax moo wax sëñ Modou Ndiaye maa bay ne ko xasida gi ma tàmbali dinaa ko yeggale te fii ak may dellu si dootu faatu.
Ndeysaan.
Xam nga ne koo xamoon na ak dellu si.
Billaahi.
Dina ñëwaat. Te tamit dégg naa tamit bi mu demee am na si ñu fi desoon ñi nga xam ne ñu ngi leen doon woowee ay sëriñ, dañ doon wàccee ay kaamil ngir sëñ bi des fa. Kon yaakaar naa ñooñu dañoo gàtt gis-gis, mais bu fa sëñ bi desoon ñoom ñooñu sëriñ yi ñu doon woote dootuñ ko talal.
Déedéet.
Ndax tubaab bi li mu bëggoon sëñ bi bu ko amoon ab sëriñ dootoo ko déggati ci kaw suuf.
Dëgg la.
Waaw, kon buñ naan ay sëriñ sëriñ yeneen yu santul Mbàkke dem dikk sëñ Tuubaa gi moo tax. Ba xam ngee tax ku ne di woote sëriñ te dara du la ci fekk.
Dëgg la.
Waaw, kon moom daal ñu ngi koy rafetlu.
Waaw, tubaab bi de loolu doon bañ ku woote.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Ma ne tubaab bi loolu la doon bañ ku fi wooteeg sëriñ, ku fi mos a wooteeg sëriñ rey na la.
Waaw, bu réussir ci sëñ Tuubaa xam nga ne day réussir ci ñëpp, mais ba mu essayé sëñ Tuubaa la bàyyi yóbbuwaate.
Ndeysaan, dëgg la de.
Xam nga yóbbu na ay yoon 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 di dem te du andiwaat. Mais ba mu jëlee sëñ Tuubaa yóbbu da koo andiwaat, boobu la bàyyi yóbbuwaate.
Dëgg la.
Ci la bàyyi yóbbuwaate bi de. Bu ko defee man mii sax su ma neexee ma dem fii wut garam bu mag.
Waaw, yow boo
Nga yaakaaroo ko yow Mouhamed Loum?
Man kay bu ma
Est-ce que man yaakaaruma ni moom war na maa war a mën a wut garam bu mag ni ab sëriñ laa.
Man mi sax bu ma neexee ma oote sëriñ.
Waaw.
Lépp ci barkeb sëñ bi rek.
Ndeysaan.
Xam nga tukki bee yaatu, xam nga sëriñ bi moo yaatu ba ñëpp di woote sëriñ.
Waaw.
Mais sëñ bi bu fa desoon doo gis sax ko sol jàllaa bi, ñëpp ay kiroot la ñuy sol.
Dara du ko jox.
Waaw, pour wane ne du woon sëriñ rek.
Jërëjëf Loum.
Waaw, kon lépp sëñ bi la.
Jërëjëf.
Waaye Cheikh Ibrahima moo tëju yoon yi, moom moo ne woon aw xas kon dina mujjee doon tagg.
Wallaay ndeysaan.
Ndax ba mu demee dañ ñëpp dañ ko doon jiiñ mbir yi ne ko yow yow lépp yow.
Jërëjëf.
Waaye bi mu dellusee tamit dañ ne ko woon Fall lépp yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, kon ñu ngi rafetlu daal di wàcce foofu suñu.
Jërëjëf, jërëjëf Loum.
Jërëjëf Loum.
Jërëjëf. Ndeysaan, sëñ Mouhamed Loum. Moom it ku yàgg topp jotaay bi la, bëgg ko lool ndeysaan. Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax. Sëñ Lamp jëlal ki.
Jërëjëf, asalaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, soxna si noo ngi lay siyaare bu baax.
Lamp Fall Babi Mouridina, maa ngi lay doon siyaar.
Est-ce que
Siyaar sëñ Abdul Ahad.
Macha Allah, ndeysaan.
Ñàkk caaxaan.
Ñu ngi ziyaara bu baax a baax.
Siyaare ren seex bi, sëñ Seex Sey, sëñ Seex rek ñàkk sikk.
Ñàkk si.
Soxna Ndeye Diouf.
Waaw, ma la jaawale Seex Seex rek moom amul solo.
Ñaari seex yi la waaw.
Sa sëriñ bi.
Ñoom ñaar duñu ñaar, benn lañu. Seex Sëy Asiru.
Soxna Ndeye Diouf, xam nga moom taalibe sëñ Cheikh Sey la.
Waaw, sëriñ Cheikh Sey Asiru. Maa kon ne maa ngi moo bokk sëriñ.
Moo tax fi ne bu bëggee wax ab Cheikh Seck day juum tudd sëriñ.
Maa ngi moo bokk sëriñ de.
Defe nga ko.
Cheikh Sey Asiru de xam naa ne laay mujj jàpp rek.
Ah, jëlee ki sëñ Laat.
Asalaamaaleykum mbokk bi.
Salaamaaleykum. Sëñ Cheikh Sey xam naa bu déggee li da xam naa ne moom dana ko bett lool de moom. Ayca.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbokk mi ñoo ngi lay siyaare.
Baye Baara Fall.
Waa kay.
Baye Baara.
Baara Fall lañ koy wax.
Baye Baara, waaw, ñu ngi sant bu baax di la siyaar.
Cheikh Seck wax na la ko sax moom.
Wallaay wallaay.
Xàmme na kàddu gi.
Waaw, dëgg la de.
Ñu koy xàmmee nañ la.
Na ngeen def.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Cheikh Abdoulaye.
Waa kay Baye Baara.
Dajji ko noonu de.
Ndax Yàlla.
Mu naan joxal sëñ Lamp mu dajjeetunu waaye dégg nga.
Man ko
Dajji ko noonu de.
Mbaalu.
Ndax Yàlla.
Sëñ Cheikh.
Mbacke Mbacke.
Na nga def.
Maa ngi sant Baye Baara.
Siyaar naa la bu baax, yow daal xam naa ne yow itam. Ci gaa yi nga bokk de.
Sëñ Cheikh kay kenn du moom.
Kenn du moom.
Yow daal paquet yi ngay indi, paquet bu bees fekk ngay indi, ñu dajji ko sëñ mu mel noo xam.
Mbaa ñu da
Wala ñu dajji ko mu mel noo xam ne waaw lii moom ba kañ.
Ay Waaw.
Xanaa bëgg leen a bëggal rek.
Ah, bëgg nañu de.
Ah, alhamdulilah alhamdulilah.
Sëñ
Yàlla Yàlla fay la ngeen ji fay.
Amin amin Baye Baara.
Barke sëñ Tuubaa.
Amin Baye Baara.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf jërëjëf ndeysaan.
Sëñ Cheikh.
Bëgg nañu lool.
Ndeysaan Baye Bara Fall mais ci fee ci Parcelle Unité 1.
Ah kay, asalaamaaleykum.
Ndeysaan.
Xam nga sëñ Muntaxa damay dégg ñu bari di ko woo mbégte mi.
Waaw.
Asalaamaaleykum salaam.
Xanaa yéen a ma coupé woon wala réseau bi la?
Kon de réseau bi ñoo ngi koy jégalu de, yow de kenn du la coupé.
Yow kay la ñuy xaar pour nga ñëw woote.
Yow Sëñ Malle, yow kenn du la coupé.
kuy woote la ñuy xaar.
Allahu akbar, jërë ngeen jëf.
Waaw.
Ma ne.
Yow yaay borom rajo bi, waaw.
Yàlla du maye, day jaay.
Day jaay.
Day jaay.
Wallaay wax nga dëgg.
May Serigne Touba nag. Serigne Touba da di nga fu yonent yi wàllu ak Serigne yëpp ponkal yëpp fu ñu doon jëndee boutique bu ñuy dem di jëndee ku nekk loo soxla.
Waaw.
Boutique boobu la Serigne Touba ñëw ba pare bëgg a jënd, Yàlla na ko déedéet, jëlal boutique bi yëpp.
Eh way.
Cey.
Xam nga ku moom boutique bi ay ki ñëw jënde yóbbu, est-ce que da ngay yóbbaale boutique bi yëpp?
Déedéet, da ngay jënd li nga yóbbu, li nga jënd nga yóbbu.
Moo la ëppale. Mooy Bamba ji nga man Yàlla du may, day jaay. Man kese kot man la kese la Yàlla di may.
Ah.
Waaw, parce que boutique boobu buñ jox Bamba, dañ ma defal carte. Laissez-passer bon d'achat boo xam ne chaque jour li ma soxla damay dugg a jël génn. Waaye du ma yóbbu boutique bi parce que moom ma ko.
Cey sëñ Malle. Cey sëñ Malle.
Man lekkee ba Yàlla la Yàlla jàppale.
Amiin, ndeysaan. Dégg nga ko sëñ Abdou Lahad.
Ce.
Sëñ Malle nee na moom carte blanche lañ ko jox ci bitig bi. Moom day ñëw rek jënd li mu bëgg.
Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa.
jël li mu waaw. Waaw.
Daa misaal mook nitu Yàlla yi misaal bu mel noonu. Dafa wax ne maag nitu Yàlla yi bi ñu àndee daw ci seen borom ba dee ñu kër dogale.
Waaw.
Ñu bari dañ ne bu ma ci naree dee dëpp.
Ah.
Man leen man dee duma ko xañ.
Laa ilaaha illallaah.
Nee na bañ àggee ci màngasinu tey ak ëllëg. Ñu bari ci ñoom la ca buntu ba.
Waaw.
Lañu gis. Laaj ko seen borom ngir jàpp nañ ni lii mooy àdduna ak alaaxira, mu jox leen ko, ñu defee ni faj na seen aajo, ñu fuuyu dem. Sëñ Tuubaa nee na man ndekete ngën a nga ca biir.
Ma dem jël ko.
Ma jël dem jël ngën andil leen.
Moom nag nu mu def ba xam ko day na
Xam nga bitig la ca biir rek la ca buntu ba du benn.
Déedéet.
Ndax lii mooy poussière.
Buntu ba ay soble lañ fay def ak ay.
Asalaamaaleykum.
Bismillah, aleykum salaam.
Ñoo ngi siyaare.
Cheikh Ibra Fall mii.
Sëñ Malle.
Waaw, gis nga.
Cheikh Ibra Fall dal wax na dëgg.
Ah, bàyyi laat.
Ay poussière ak ay yooyu.
Waaw.
Waaw.
Dégg nga.
Waaw.
Moo tax Cheikh Ibrahima Diop Masar ne woon na Sëñ Tuubaa sa dellusi gi.
Waaw.
Wuute nag dellusi gi ñi doon aji. Mbaa ñu doon dem xawar xare. Mbaa ñu doon dem géej.
Ah.
Waxat rajaxta bi ma lam yarji an na bihi.
Waaw.
Zawil xajji wal xaswi aw zawi tajri min rifadi.
Laa ilaaha illallaah, jëlal kii.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi lay ziyaare kooku.
Ziyaara Mouhamed Loum moom waay.
Ci sëñ Mouhamed Loum, waaw góor.
Ak a jàmm.
Tey am nga lu leere sama bopp bi. Sànn googu ngay wax noonu. Man damaa mos a jàpp ne muy Gànnaar, Mauritanie. Tey jii laa soo xam ne muy Sénégal.
Déedéet.
Kéemaan la moom.
Sanosi fii la ne.
Sanosi fii la ne sëñ bi.
Man de foofu laa ko mos a jàpp.
Ci boori Louga rek dañ koy màggal.
Sarsara moo nekk.
Sarsara moo ne Gànnaar.
Waaw.
Màggal gi juróomi fani koor lay doon.
Man de tey jii laa soo xam ne mooy Sénégal.
Alhamdulilah.
Loolu de kéemaan la.
Noonu la demee nag.
Mouhamed Loum nag daa baax de.
Est-ce que
moom de lenn lu ne noonu la ko noonu lay def.
Ndeysaan.
Bi ñuy
Xam naa bu ñu jëlee kenn rek daal di mën a.
Bi ñu tàmbali woon Yàlla nañ ci jariñu te jariña ci.
Waaw.
Loolu de loolu nga waxoon de.
Kon ñu ngi ciy sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Loolu ak jariña la.
Ak jariña la kay.
Waaw, alhamdulilah. Asalaamaaleykum mbokk
Kii da xam naa mooy tëj bunt bi.
Alhamdulilah, jërë ngeen jëf.
Sëñ Malle.
Jërëjëf sëñ Malla, yaa tëj bunt bi.
Serigne Touba am nee na wàcce naa wàccaa naa, xaw ma nan nuñ ko
Waat naa, wàcc naa, wàccaale na ku ma àndal.
Waaw góor.
Voilà. Boobu wàccaale boobu la. Man dañ ma war a natt pour ma am ma mérité li ma am. Waaye Bamba moom moo suuf à ma place. Serigne Touba
Est-ce que
Sëñ Malle daa daanu de tey. Tey moom sëñ Malle daa daanu complètement.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Sëñ bi
Malle daa baax lool ba nga dëkk Dugaar.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa nag waxoon na lu am solo keroog ci port bi.
Xam naa moom ngay wax te tàggoo wàlle rek.
Nee ko seex. Mu ne ko dem naa ba ñëw. Da ko ni seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jéggal naa ña ma yóbbu woon.
Jéggal naa la.
Barke sëñ Tuubaa.
Ooy sëñ Tuubaa baax waay.
Billaahi, ñoo xam ni fu nu toll ci pexey rey la ñu ne. Bu sottiwul ñu def beneen. Togg nañ ko. Sànni nañ ko ci géej gi.
Ay wuy.
Lakk nañ ko. Fetal nañ ko.
Dugal ci fuur lu
dugal nañ ko ci puur. Yóbbu nañ ko fuy degment ne ngir ñu lekk ko. Xiifal nañ ko. Def nañ ko lu ne. Sëñ Tuubaa ñibbisi. Ni ko seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jéggal naa ña ma yóbbu woon. Ànd ak xol bu sedd guy nag. Xafawtu li wajhillaahi max safi kalkali.
Waaw.
Dégg nga li?
Waaw, ma safi kal.
Kooku mooy noobul. Ndax nee na damay leen di jéggal. Du tee Yàlla damay fay jéggal gi. Fayul ma tooñ gi.
Oh.
Ndax ndeysaan am na ko ma sax ne ko man de Mbàkke, ñii la yóbbu woon, boo leen jéggalee duma leen jéggal.
Nga ni?
Mun ko ah waaye boo leen bi ma leen jéggalee Yàlla damay fay jéggal gi ba pare fayul ma tooñ gi.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Waaw kon.
Macha Allah sëñ Lamp.
Ndeysaan.
Looy tàggoo?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Ah di xam ni daal nu ngi sant Yàlla, Sëñ Saaliw daan wax nan wala boog noo ngi sant Yàlla ci boole gi mu nu booleeg sëriñ bi.
Alhamdulilah.
Loolu mënuñ koo fay Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Mënuñ koo fay Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin.
Dëgg la de, barke Sëñ Tuubaa.
Ba texeeg Sëñ Tuubaa gii muy wax ci dellu seen gii, ñun ñu bokk ci waa këram. Yàlla na nu ko Yàlla defal.
Amin barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla buñ def dara lu nu ciy génne.
Amin.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amin barke Sëñ.
Noo ngi lay sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di siyaare Sëñ Abdou Lahad. Di am mbégte ci waxtaan wi.
Waaw.
Waxtaanee Sëñ Tuubaa dafa neex. Déglu gi sax moo lay dàqal.
Dëgg la.
Barke Alxuraan. Waaye nag Yàlla na ko Yàlla def lépp ay leer ak i tawféex.
Amin.
Ak barke sotti ko ci sunu kaw.
Amin barke Amin amin.
ak mboolem ñu nu doon bàyyi xel. Le 11 novembre bi Yàlla nañu ko yàgg teewe.
Amin.
Yàgg cee waxtaanee Sëñ Tuubaa.
Amin.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Na nga xam ne nag balaa yàgg di nga ñëw mottali sunu indi ni usu bi de.
Amul benn problème.
Incha Allah, kon baax na, kon baax na, jërëjëf sëñ Abdou Lahad.
Xanaa ñaan Yàlla suñu borom loolu ñu defal tawféex rek zaahir ak baatin.
Amin barke Sëñ Tuubaa.
Seex, ñu ngi lay jaajëfal di jaajëfal auditeurs yëpp.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Diop Xabaan, waaye jërëjëf sëriñ Lamp Samb moom Baye Boussra Samb. Amoon nañ mbégte lool tey ñu defoon plateau ci wax dëgg Yàlla dellu si sëriñ bi ci 11 novembre 1902. Kenn ku ne dégg na ci ni ngeen ci duggee, wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na lool. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal leen jàmm te sàmm leen, sàmm ñi nga xam ne ñooñu doon déglu ñëpp, Yàlla def ci réew mi jàmm. Bu ko defee ñu bàyyi leen ak waa kii bi rek, ñi nga xam ne ñooy waaj rédaction bi, ñooy waaj journal yi. Ñoo ngi sant bu baax di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.